Ji mu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njort. Waaye noonu lañ ko ñaanalee bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziyaara Serigne Modou Mbenn mi nga xam ne nii moo fi toog toogaay maam Cheikh Raye Fall, di ko nuyu, di ko ziyaare ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gi. Di beral nuyoo ak ziyaare mboolem këri xalifa diini yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Rawat na xew-xew bu mag bi nga xam ne nii ci lañ génne te desandi ci weeru màgg wi, muy weeru rabiul awal, muy weeru gàmm, di weeru am solo, weer la woo xam ne ni gane ak ngën gi mu def moom lañ doon màggal, ñii di ko wax màggalaat jublu ca ak ngént. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne lépp luñ ci def rek Yàlla nañ ci dajeek ngërëmal kii tax ñuy def bi barakati Cheikh Saliou Mbacké. Mbokk yi, seen émission kàggu ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sorong ak Mouhamadul Moustapha Basir. Waaye nag xam naa tey dafa nekk ci ay service, moo tax rek jotu teew, waaye ñu ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko jaajëfal bu baax a baax. Soxna Jama Cissé moo ñu nekkal ci wàllum xarale gi, Seydina Ousmane Sorong nekk ci wàllum waxukaay bi. Di jaajëfal itam njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Mbokk yi, incha Allah bi seen émission kàggu nag, xam naa tey danañ desendewaat tuuti ci liggéey bu am solo bu màgg bi nga xam ne nii ku tedd ki def na ko, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, muy li mu waxoon ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom loolu na ko alxuraan. Waaye itam mu mel ni dëkk bu sell bi di Touba am na ak taxaw seetlu goo xam ne nii itam war nañ ko ci def bu baax, ba kenn ku ci ne gën ci bàyyi xel, muy ci nekkinu dëkk bi, ci taxawaayu dëkk bi, rawatina mbalit mi nga xam ne nii fuñ tolloo itam ñu ngi koy gis ci dëkk bi, waaye itam ndox yu salte ya caaju yooyu. Incha Allah rabbi dañuy ubbi antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yaakaar naa tey ñaari ponk yooyu lañ jël ba keroog yeneen ponk dañuy dab ci antenne bi, ñu ànd ci askan wi incha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon fi ñuy waxee rek mooy fi ñu tàmbalee soxna Ndatte Cissé, gannaaw ba nga xam ne ni jël na ndam li. Ndam li kan moo tax mu jël ko? Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye itam dafa mel ni dañuy fàtte ki tax nag, ki tax mu tax. Waaw, dañuy fàtte ki tax mu tax. Ki tax mu tax mooy kan? Sëriñ daara ba. Bari waa na ci loo xam ne ni bu amee dañuy fàtte sëriñ daara yi, te sëriñ daara yi ñoom itam di taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne nii dañuy sonn ci njàngale alxuraanu karim. Sëriñ daar yi di sonn ci daara ji, sëriñ daar yi di bëccëgu, di guddee, waxtu wu ne, saa su ne. Ñoom nag dañuy jàng ba pare di leen bàyyi ci daara ji, maanaam da ngay yor ab dong mu jàng ba mokkal tari, dem bàyyi la nga dese ne ci daara ji. Keneen ñëw tare dem wàcc, bàyyi la nga dese ne ci daara ji. Nga xam ne xet gi nga xam ne nii dongi daara ñu ngi koy am, loolu lépp yow sëriñ daara bi doo ko yëg. Lan ngay gis mooy fexe ba alxuraanu karim ji nga xam ne nii moom la la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nattoo def ko sab dënn, moom ngay bëgg nag mu tàbbi ci dënnu tu tànk yi. Waaye te moom ngay bëgg mu tàbbi ci dënn yi nga xam ne nii mooy mag ñi nga xam ne nii ay doomu daara lañ bëgg doon te ñu andi leen. Waaye loolu lépp mel ni dana am lenn lu sëriñ daara yi jàngul teel. Sëriñ daara bu Olof Njaay li muy wax naan bu peccum liir neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Kon sëriñ daara ñoom itam gàcce ngalaam, rawat na ñuy nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Nga xam ne ñoom, ni ma ko mën a waxee mooy nekkul ne seen coobare moo leen fi dugal, waaye nag tànneefu ku tedd ki la, tànneefu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon fu ci waaye nekk di jàngal itam, gëmal ne ci toolub lislaam ci nga nekk, waaye itam nag ci bëgg-bëggu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci nga ne. Mbokk yi, tey foofu lañ bëgg jukki incha Allah, yaatal ci bu baax, ubbi antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu mel ni téere borom bi subhaanahu wa taala bu tedd bu màgg bi lañ baaxoo xam rek mooy njort na ne góor ñi ñoo ko war a jàngal, maîtrise ko, di ko tare fu mu leen neexee. Waaye nag Yàlla sama borom subhaanahu wa taala sédd na ñi nga xam ne nii ay nisaaw lañ, maanaam ay jigéen, ñu mën leen wax ay soxna. Loolu taktal bi ku ci mel ne soxna Jaaritullah, soxna Jaaritullah liggéey ci liggéey bu am solo ba nga xam ne ni foo tuddee daara jigéen sa xel fan lay dem, muy Poroxaan, ci dëkk bu tedd, dëkk bu sell, dëkk bu màgg. Soxna Jaaritu moomu nag nekk ki nga xam ne ni mooy waajur ci Cheikh Ahmadou Bamba ak Xaadimu Rasuul, te mu waxoon ne Yàlla sama borom subhaanahu wa taala moom loolu nag alxuraanu karim. Alxuraanu karim boobu nag, mbokk yi, def leen ngeen taxaw seetlu, ñu xool weer yi ñu génn ci gannaaw wala at yi ñu génn ci gannaaw, ndam yi nga xam ne nii Sénégal am na ko, ndam yi nga xam ne nii jullit ñi am na ko, waaye ndam li nga xam ne nii Touba amati na ko, ndam li nga xam ne nii borom Touba am na ko. Ndam loolu day tegtale ne li borom Touba doon wax naan simaamul wara asri la dallahi fii yadi, waaw, simaamul wara asri la dallahi fii yadi. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala jël na nosu mbir yépp teg ko ci loxoom. Kon nag nos mu mel ni moom lay doxal, di ko doxal ba Yàlla sama borom subhaanahu wa taala cërale ko at ab cër ci alxuraanu karim. Mbokk yi, xam ngeen ne day alxuraanu karim nekku ne kum neex rek mu mën a dugg sab dënn. Da nga koy bëgg mu dugg sab dënn wala nga bañ ko mu dugg sab dënn, waaye nag coobare Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Bëri nañu ko bëgg a mokkal te mënuñ ko mokkal. Kon la ñu ñekk xam mooy mokkal gi ak jagleel ak xusuusi. Doomu aadama bàyyi na lépp lu mu nekkoon, dem di gëstu xam-xam, muy xam-xamu alxuraanu karim, di ko jéem a mokkal, di ko jéem a def ci ab dënnam. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala nëmmut loola am. Sonn na ci sonn goo xam ne nii mar dem si da nga naan kii bu fekkoon ne rek ku bëgg a mokkal alxuraan mokkal, moom mii dana mokkal, waaye dana ci daj loo xam ne ni moom mokkalu ko. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala nag tànn leen ci ay jigéen, jigéen ñoo xam ne nii ñooy doomi Sénégal. Kon mu mel ni jigéen ñooña exemple lañ ci àdduna bi, waaye exemple lañ ci réew mi di réewum Sénégal. Jamono boo xam ne ni lenn ci jigéen ñi ñu ngi leen gundaxatal, ba tax na tey suba rek yaa ngi dégg mel na mbokkam moo xam ne ni ñu ngi ko faat fële ci gannaaw Kaolack, ci dëkk yooyu, maa ngi fàtte tur bi, waaye lu ci mënta am, ñii naan dañ ko faat, ñii naan faatuñ ko, waaye lu ci mënta am, faatu na, wàcce nañ ko ci àll bi, ci peggrana bi mu def yaramu nen. Loolu di jëf ju ñaaw joo xam ne ni lislaam gërëmu ko. Mu mel ne jamono boo xam ne nii nag jigéen mi ngi indi ndam ci réew mi, ñu war leen a joxaat seen gëdd. Ndax boo delloo ci alxuraanu karim, doo gis Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, da nga gis Yàlla sama borom subhaanahu wa taala di wax naan góor ñi ak jigéen ñi, maanaam fu ñu tuddee góor tudd jigéen, naan innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati ila axiri aaya, ila axiri aaya. Waaye mu mel ni loola ak doy am ak seetaan da ci am, ba tax lenn ci soxna yi àq bi leen war a jox, gëdd bi, dayo bi dafa des dëgg-dëgg. Te lislaam nag dafa boole jigéen ci biir xeet wi. Xam nga jigéen dafa am ak njàmbaar, am ak taxaw seetlu. Comme li ma la wax ci soxna Ndati mi, seetlul 2 at yi wala 3 at yi ñu génn, donte góor ñi am nañ ñu ci am ndam, waaye nag jigéen ñi la ko Yàlla sama borom subhaanahu wa taala jagleel. Nga xam ne pouvoir la bu rëy boo xam ne nii ñoom itam war nañ cee bàyyi xel. Jamono booba ñuy dégg jigéen ñi ñu gundaxatal, jigéen ñoo xam ne ñu ngi am ay problème ci hôpital yi, jigéen ñoo xam ne nii taxawaay bañ war a am ci ñoom dëgg-dëgg dafa des. Léegi nag lenn ci soxna yi nekk hôpital yi di yor jigéen ñi di leen réewle, ñoo gëmatul seen bopp, wala ñoom ñoo gëmatul métier may yor. Lenn ci soxna yi nga xam ne nii ñoom itam ñoo jógee seen kër dem hôpital di matu, di am doom, cër bañ leen war a jox, gëdd bañ leen war a jox, àq ak yelleef bañ leen war a jox dafa mel ne dafa des. Ci jamono boo xam ne nii soxna Ndate mi ngi indi ndam ci réewum Sénégal, soxna Ndate joxati na ndam àdduna wërngal këpp. Ci jamono boo xam ne nii da nga dégg lenn ci soxna yi seen taxawaay bi ñu leen war a jox ci diine des na, dañ leen di doy daal di leen gundoxatal. Waaye léegi ñoom ñoo gëmul seen bopp, wala sax ñi leen war a taxaw dimbale leen ñoo gëmutul seen bopp. Loolu lépp mel ne ay poñ la yoo xam ne nii ci biir kàggu, incha Allah rabbi, da ngeen ci mën a ànd ak ñun ci 88 628 19 05. Mu dem ba jamono boo xam ne nii dañuy may jigéen mu tourné di jaay boppam. Mu mel ni ñàkk xam wala jigéen da ciy bokk. Ki nga jox carte ne ko am nga liberté dem jaay sa bopp milieu bu la neex, waaye nag ku yorul carte dañ lay jàpp, te bu ñu jàppee dana am lu ci yoon wax. Kon day mel ni jigéen ñooñu nga xam ne ña ngay dem di uti carte, nga xam ne nekku ne da leen ko imposé, waaye ñoo ko imposé seen bopp, yoon may leen ko. Ñoom itam ndax nekkul ne dañoo xamul seen valeur? Ndax buñ jaaroon yoon wi soxna Ndaté Cissé jaar, dañ leen gis ci mbedd bi ñuy jaay seen bopp, waaye dañ leen dégg ci barab yoo xam ne nii waruñ faa nekk di jaay seen bopp ci réewum Sénégal, ci réew moo xam ne ni ay kilifa fi nekk. Suñu waxee ñu tëbal ni réewum Serigne Touba, réewum Serigne El Hadj Malick, réewum bu Kuntu, réewum Maam Limaamu, réewum, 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 réewum. Waaye dafa mel ni réew moomu ñuy wax ci làmmiñ rek la yam, waaye nag àggut ci xol. Te askan wi dañ ko war a dund yëg ko, parce que boo demoon ci barab yi nga xam ne ni am po rek moo fa ne, da ngay xam ne barab bi barabu fowukaay la moom, keneen ku fay jaay leneen lu dul fo doo fa saf dara. Kon buñ ne réew mi réewum diine la, réewum lislaam la, waruñ fi jaay leneen lu dul lislaam. Mu mel ne jamono booba nag ku tedd ki dafa jaraloon Yàlla lu ne, mu bàyyi lu ne dem liggéey lislaam. Liggéey lislaam bi nga xam ne nii nag doon na ko defal lislaam waxtu ne saa su ne ñu gis lenn ci pay goo xam ne nii Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu ngi koy delluwaat Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, waxuma la réewum Sénégal, waaye soxna soo xam ne nii jàng na ci réewum Sénégal. Ñu ngi nuyu sëriñ daay bi jàngal bu baax. Su ma juumul, yaakaar naa sëñ Babacar Cissé la, Cissé daal la sant, waaye tey moom xam naa ne Cissé moom dama leen wax gàcce ngalaama.
Ndax itam Siis Siise moo nekk ci wàllum xarala gi, Siis Siise moo indiwaate ndam. Kon daal day mel ni gàcce ngalaama Siis Siise. Tey moom duma leen wax dara, waaye daal dama leen wax dund leen te wér te yokk te ànd ak barke ak tawféex, ndax sama xol dafa sedd lool ci di am ci ndax nga xam ne nii amati nañ ko. Mbokk yi, réewum Sénégal di jongante dem ba ci réew Arabie Saoudi yi, nga xam ne réew yoo xam ne boo ko tuddee danga naan alxuraan fa la fekk baax, waaye danga naan itam xam-xam fa la fekk baax, danga naan arab fa la fekk baax. Muy ku yor der bu ñuul dugg ci réew moo xam ne nii lan leen xamee mooy der bu weex, mooy ay naar rek la ci aju. Moom mu dugg fa wan leen ne la nag alxuraanu karim ji nag Yàlla sama borom subhanahu wa taala mooy xool ka ko mu jox ko ko. Waaye itam ndam li ñuy jongante day danaa si gar sama bakkan, ñaan Yàlla sama borom subhanahu wa taala mu defal ma ci ndam ba ma mën ko yóbbu réewum Sénégal di sama ndam. Waa mbokk yi, xool leen ñi nga xam ne ni ay doomi sénégalais lañ day nekk ci beneen domaine, moo xam ñi nga xam ne dañuy xëy di dem ci làmb ja di bëre, wala ñuy dem ci stade ba di footballé, wala ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum sport boo xam ne ñu ngi koy wax wàllum basket. Ñoo ñëpp dafa mel ni lépp ci doomi sénégalais yi soo leen laajoon mën leen laa décortel wax la kenn ku ci ne mooy ba muy sol, kenn ku ci ne sax ñaata bit la dugal ci at mi, kenn ku ci ne équipe ba mu nekk ñaata bit la ci dugal. Man laa dem ba wax la itam kii nga xam ne mooy football ban dëkk la dëkk, kan mooy waajur wu góor, kan mooy waajur wu jigéen. Waaye du ci yem, mën na la andil sax ban bit la njëkk dugal ak itam kan moo doon góolu kaa yooya ci ban année la. Waaye itam ba mu dugalee biir booba lan moo ko ci fekk ci ay ndam, ay cadeau yoo xam ne nii tubaab yi jox nañ ko ko, wala naar yi jox nañ ko ko, wala nit yu ñuul yi jox nañ ko ko. Mu mel ne jamono booba dañoo fàtte dëgg-dëgg cadeau bi ñu war a jox doomi Sénégal yi nga xam ne nii ñi ngi sonn ci daara. Ah, waxuma ne soxna Ndati Cissé joxuñ ko ay cadeau. Ah kay, na am dëgg la, jox nañ ko ay cadeau, jox nañ ko ay raaya yu am solo, mais wuruñoo yem rek ci jox gi nii, waaye war nañ koo taxaw laaj ko lan moo nekk ay procès naka lañ war a def ba mën ko jàppale ba yeneen soxna yoo xam ne nii buñ génnee jàng itam su ëllëgee buñ ñëwee danañ sawar ngir taxawal dara réew. Mbokk yi, ana xale bu góor bi maa ngi koy fàtte nan waaye sama technicien nga jàppale ma ci boo xamee xale bu góor bi rek fan yii si gannaaw mu andi fi ndam lu am solo jogante bi nga xam ne demoon na ko te waa si ne ko doon amoon ci ndam, waaye itam bind ba réew tugal ya. Xale boobu gis nga ba mu ñëwee daanaka lenn ci média yi ñu ngi koy waxtaanee, waaye li ëpp ci média yi, rawat na média yu mag yi, waxuñ ci woon sax genn wax gi. Ku ci def benn émission, ñaari émission, jàpp nga ne yow rey nga sa temps ci lu amul njariñ, te fekk na alxuraanu karim mooy waxee borom bi subhanahu wa taala bu tedd bu màgg bi nga xam ne nii dañ koo war a kawel. Ndax nag Yàlla sama borom subhanahu wa taala jëfam dara tuutiwul, waxuma la ak ay waxam. Mu mel ne kooka léegi xaw nañoo fàtte sax ay mbiram, daanaka déggutuñ ko ci wax. Te kooka ba mu ñëwee nag war nañoo mën a dem jéem def effort, ñoom ñi nga xam ne nii dañoo amoon ay raaya ci alxuraanu karim, am ndam lu kawe ci alxuraanu karim, ñu fexe nag di tertu ñooñu bokk ca, ña leen di tertu ñooñu bokk ca, dana gën a jëmmal alxuraanu karim, dana gën a tax itam ñu xam ne jox nañ alxuraanu karim wàccuwaayam. Waaye bu ñëwee yem ci wër dëkk bi, wër corniche yi, wër lenn ci mbedd yi, daal di tertu, photo, film, teg ci réseaux sociaux yi, nga xam ne mën naa ne média yi ëpp doole daanaka taxawaay bañ ci war def defuñ ko. Te bu fekkoon ne tey gis nga ndam li nga xam ne ni mooy coupe bi Sénégal indi woon rek, yaakaar naa taxawaay bi ci média yi def dem ba jàpp na nag lii rek mooy dëgg. Te loola ci àdduna bi ci la yem, talee day ñëw àdduna bi nuyoo jàll àllaaxira nag, képp ku si jàppoon ko de bu ëllëgee yowmal xiyaam da nga ciy feeñ ba faaw. Kon sama technicien rek mooy ubbil antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah. Ma ànd ci ñi nga xam ne nag lu baax rek moo leen ñor, ma ànd ci ñi nga xam ne itam bëgg nañ ñoo dugg ci lu baax, parce que léeg-léeg nit nekk ci ak réer, nekk ci loo xam ne naka su dul noonu la, waaye moom bëgg naa gindeeku, bëgg naa aw ci yoonu siraatal mustaqim, ban yoon la jaar ba man caaw, ak ñi nga xam ne ni itam aw nañ ci yoonu siraatal mustaqim ba am ndam, naka lañ war a mën a def ba mën leen a jàppale ci la nga xam ne nii ndam loolu am nañ ko. Xam ngeen ne doyul alxuraanu karim nga jàng ko rek xam li ci Yàlla sama borom subhanahu wa taala wax, waaye alxuraanu karim da nga koy jàng mokkal ko mu nekk sab dënn, waaye nag da ngay tourner gëstuwaat xam-xam, xam la nga xam ne mooy farata julli, sunne julli, xabla salaam, ba'da salaam, soo juumee ci julli.
Soo defee luy waral sujjóot xabla salaam, naka nga koy sujjóotee? Soo defee luy waral sujjóot ba'da salaam, naka nga koy sujjóotee? Waaye sax bu fekkoon ne da ngaa takk ab sëy ci kaw sëy, naka ngay def ba mën ko réparer? Ndax léeg-léeg rek am ci lenn ci ñoo xam ne nii dañuy def njuumte takk sëy ci kaw sëy, maanaam yóbbu jigéen ci kaw jàkk, ci jàkk ji rek ñu def ko takk su fekkee ne amoon na borom kër. Yooyu ak yeneen yu ni mel, bu la daloon itam, jàng alxuraan dong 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 mënu la ko may. Il faut nga gëstu ju xam-xam, jàng xam-xam, jàng fiq, jàng diini, ba nga xam ne nii atte bu ñëw yow da nga xam ban yoon ngay jaar ba mën caa gindeeku. Loolu nag mu mel ni lenn ci waa réew mi gëm nañ ko, bëgg nañ ko, fonk nañ ngi dundal alxuraanu karim, waaye am na si ñooñ dañ koo doy dal. Doy dal googu nag mu mel ni dafa war a jeex, war a sóobuwaat ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi, xoolal mel na mbër tey bu waroon daje ak morom ji rek, lu jiitu un mois da ngay gis ñu koy annoncé ci télé yi, annoncé ko ci rajo yi, dat sàngam ñaari mbër, diw sàngam ak diw sàngam mooy grand combat bi. Lu jiitu grand combat bi, diw sàngam ak diw sàngam danañ daje, diw sàngam ak diw daje. Waa ndax soxna Ndate Cissé mii bàyyit bu jógee réew ma war a dugg Sénégal, nit ñi, askan wi door ko yëg nañ ko war a yëgee. Dafa mel ni jamono ba muy nekk bitim réew, lenn ci askan wi yëg nañ ko, lenn ci média yëg na ko, dëgg-dëgg day des. Kon yoon la nag ñu xottiwaat yoon woo xam ne nii dañ ciy bay ci yoonu siraatal mustaqim. Mu mel ni itam média yi léeg-léeg danañ def seen domaine, muy di wax ne man kat mbir mi booluwuñ ma ci, du ma ci bokk. Waaye média bi warut def rek ne luñ ma booluwul du ma ci bokk. Am na ci loolu yaa war a def say xam yoon wi ban mën a jaar ba bokk ci. 88 la 628 19 05, rajo Baol Média FM, ku ñëw ñu ubbil ko incha allah rabbi. Soxna Jama Cissé, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mu mel ne soxna Cissé mi def na ak njàmbaarteem, def na dowaaram la nga xam ne nii doon na ko joŋante dem ci réew yi. Xam naa sax danañ xool benn waxtaan boo xam ne nii sunu mbokk defoon na ko, bu fekkee jàppane na incha allah rabbi danañ ci ànd ak moom. Waaye itam imam Puy sax bu fekkoon ne jamono bi nekk ci liggéeyam, danaa jéem a jokkoo ak moom, moom itam mu ënd ci ay incha allah rabbi ay kàddoom, ndax def na ci liggéey bu am solo boo xam ne nii yaakaar naa ku ko dégg ku ne daal da nga xam ne moom macha allah ci wàll moom itam. Waaye askan wi itam dañ ci war a bay seen waar bu baax a baax incha allahu rabbi. Kon sama technicien dag ma yëkkatil sonnerie tuuti, ma ñëwaat àndaat rek mbokk yi incha allah rabbi ci 88 628 19 05.
بمجاهل الآيات قد قادني.
ما منطق إلا ودون تعقل.
ما عبرة إلا ودون بيان.
Vous écoutez Baol Média.
ما عبرة
إلا ودون بيان. سودت نفسي بكل بديعة.
وبدائعي تبقى على الأزمان.
ورأيت أنك للرسالة حامل، وعلمت
أنك بعد سر
أمان، وعلمت أنك
بعد سر
Macha allah, soxna Jama Cissé, Jaajëfal ko bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii mu ngi ci di ànd ñun. Waaye mbokk yi, incha Allah rabbi, mën ngeen jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha Allah ku jaar foofu rek da ñu mën a jot ci biir émission bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha Allah ñu yaatal waxtaan wi bu baax a baax ci li nga xam ne rek mooy soxna Ndaté Cissé, ndam lu am solo mi nga xam ne nii defal na ko àdduna wërngal këpp, rawat na réew julli yi, rawat na Sénégal, rawat na dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam rawat na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu mel ne ndam la loo xam ne daal war nañ ci bàyyi xel bu baax, war ko yaatalal bu baax. Waaye wurtu yem ci ndam la li rek, ban taxawaay itam la ñu war a am ci doomu daara yi, ban taxawaay la ñu war a amaat ci doomu daara yi nga xam ne nii ay doomu daara lañ, waaye itam jàng nañ alxuraan ba mokkal ko, waaye jotu ñoo def ni soxna Ndaté Cissé def. Ñoom itam ban taxawaay la ñu war a amaat ci ñoom? Ndax dañ leen a war a bàyyi xel, war leen a jàppale. Léeg-léeg ndeysaan sëriñ daara yi dañ leen bëgg jàppale, waaye mën na am seen moyen dëgg-dëgg ba ñu war a am pour jàppale leen day xaw a des. Ñoom itam nga xam ne ni nag boromu doole lañ, ban yoon itam lañ war a mën a jaar ba jàppale leen? Loolu day am solo, loolu ñu war ko bàyyi xel ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Muy lu am solo loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la ci réew mi nga xam ne nii mooy réewum Sénégal. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ah, dañuy gis ne ñaari sëriñ daar yi dañuy sonn ci nit ki ba mokkal alxuraanu karim, waaye bu mokkalee itam daanaka taxawaay ba ci war a am dañ koy mujj doy dal ba ñi nga xam ne nii boromi xaalis lañ, waaye itam ak kàccoor dafa ne si ñoom, lañ leen mujj sax duutu ne maanaam wàññi leen, yóbbu leen ci leneen loo xam ne nii neexut Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon soxna Jama Cissé, nga yëkkateen ma tuuti xalam, incha Allah ñëw àndaat ak yéen ci yaatal gi.
شقيقتان.
للجنة العليا بكل معاني.
هذه لتربية وتلك لراحة.
معناهما
في الخير والإحسان، معناهما في الخير والإحسان. هذه لتربية وتلك لراحة.
معناهما في الخير والإحسان.
وأبيت دين الضعف لا مستكبرا.
ورفعت
شأن الدين ورفعت شأن الدين.
Baarakallah, jërëjëf soxna Jama Cissé ci liggéey bu am solo bi. Waaye itam di fàttali yéen a ngi ci seen émission Kàggu fii ci Baol Média FM 88.5. Waaye ngeen mën ñoo seetaan ci YouTube bi. Xam naa dañ naan coow a dem fekk sëñ Abdoulaye Ndiaye Bisri, moom itam bokk ci lenn ci doomu daar yi, waaye itam bokk ci ñi nga xam ne nii ay waxtaankat lañ, bokk ci ñi nga xam ne nii itam dañuy yëngu ci wàllu alxuraanu karim.
Bisimilah, déggatuma de.
Sëñ Abdoulaye, allo sëñ Abdoulaye.
Mbàkke.
Waaw kay, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ndax naka salik alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm ak tawfeex bu wér a wér.
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Baarakallah, Yàlla na Yàlla xeb dolli.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yaa ngi ci émission Kàggu ci rajo Baol Média FM 88.5. Mu mel ni tey ñu ngi waxtaanee lu jëm ci wàllum ndamal alxuraanu karim.
Bisimilah, daa mel ni déggatuma suñu soxna.
Waaw, soxna sëñ Ablaye. Waaw, ñu ngi waxtaanee ndam li nga xam ne nii rek àdduna am na ko, rawat na réewum Sénégal, rawat na dëkk bu sell bi di Touba. Muy soxna Ndate Cissé, ndam li nga xam ne nii andi na ko Touba, waaye ñu gis ne lu ni mel bu amee, daanaka dañuy tertu rek, bu jàllee ñu fàtte leen. Yooyu ak yeneen yu ni mel, ndax ñu mel ni ñoom itam jaar nañ fi, daanaka dañ leen tertu ba ñu fi xasee jàll ñu fàtte leen. Ban taxawaay nga jàpp ne war nañ ko def gannaaw ba ñu andee ndam li ci seeni kilifa?
Waa, ñu ngi leen siyaar baax suñu soxna, daa mel ni déggatuma. Waaw, maa ngi lay siyaar baax, di siyaare waa rajo bi yëpp. Di jiital ci nuyu bee siyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxal Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Allahumma amin.
Ba lépp lu mu naan liggéeyal ko lislaam, waaye liggéeyal ko yoonu murit, mu def ko ni ñu ko bëggee te naan di ko ak moom.
Allahumma amin.
Waaye di ko ñaanal lépp lu mu naan liggéeyal ko maamam Abdul Xadim ak way juróom Cheikh Amadou Basir ak maam Soxna Jaariyatullah, mu def ko ni ñu ko bëggee te ànd ko ak moom.
Allahumma amin.
Di ko ñaanal suñu borom dafa ko ci may koor yu ànd ak wér ak kattan barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amin.
Di ko ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yëpp. Di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Allahumma amin.
Di siyaare baax tamit DC Sëñ Modou Thiat. Di ko jox wàccuwaayam bi nga xam ne sunu borom jox na ko. Waaye di nuyu ak di siyaare mboolem ko nga xam ne moo ngi teewlu Baol Média FM. Di la nuyu, di la siyaara yow sëñ Ousmane. Ndax wax dëgg Yàlla, gis nañ yitte ji nga am mu jëm ci lislaam.
Ndeysaan.
Ñoo ngi la ci ndokkeel bu baax, di la ci ñaanal Yàlla sunu borom dolli la kattan barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amin.
Waaye ñaanal mboolem personnel bu nekk ci rajo bi yëpp, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu sëñ Modou Bale moom itam ñoo ngi koy siyaar baax. Waaye di siyaare waa Touba gépp, fépp fu ñu waaye di dégloo rek ñoo ngi leen nuyu baax, di la siyaare.
Ñu ngi lay fayab na yow sama kàddu.
Nga daal point bu am solo lool, muy ndam li nga xam ne Yàlla dogal na lislaam amati ko, ndax lislaam la ñuy wax. Te lislaam ci jamono ji buñ koy wax, kenn mënu cee jiital benn gox bu dul Touba.
Dëgg la.
Ndax lim ci taxaw, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Kenn mos a dégg fenn fa am université bu mag boo xam ne mboolem lijaar boo buy waay di wut ci pays yëpp ma nga fa. Mboolem ndombal tànk buy waay di wut ci pays yëpp ma nga fa. Kon boobu dëkk bu mel noonu bu amatee lu mel ni, kon dañuy wax ne amul benn dëkk boo xam ne fi nga taxaw ci lislaam.
Dëgg la.
Waaye loolu nag boromam taxaw gi nga xam ne taxawoon na ko lislaam, sigil gi nga xam ne sigiloon na ko lislaam, moom la ko sunu borom di rafaatale ci xeet mel noonu. Ah, mas nañoo teewlu kenn ci borom xam-xam yi boo xam ne bokkul ci tarixa bi, mu am xam-xam loolu te ñëpp nangul ko ko. Mu ne toll nañ ci jamono joo xam ne booy wër kaamil ñu mokkal di bind kaamil te mokkal gi leer lool. Nee na fenn fenn dong ko dese, muy Tuubaa Njaaréem ñoo dese ci mokkal alxuraan ak bind kaamil.
Allahu akbar.
Kon loolu liggéeyal sëriñ bi mooy gën di féddaliku saa su ne. Waaw, mooy gën di féddaliku saa su ne, ndax lañ mu wax naan antal karimu anal xadimu daxran udim fi ka sanaan. Maanaam daxran udim googu, maanaam chaque jour rek fépp fu ab taalibe bi nekk di liggéeyal sëriñ bi ci jaamu Yàlla, moo xam alxuraan lu mu mën di doon rek, day dax day dugg ci daxran udim googu, ndax fii ak la des ci jamono ji lépp Sëriñ Tuubaa mooy des di yilif.
Dëgg la.
Ndax ndanal Yonent bi alayhi salaatu salaam la. Dallani Allahu ala Muhammadin wa haadi Muhammad li samad. Sëñ Tuubaa dafee mooy ki nga xam ne moo fi wuti Yonent bi alayhi salaatu salaam ci lislaam ak lépp. Waaye tamit alquranul karim doon ngeen gi téere. Am na téere yu ko fi jiitu woon yoo xam ne ñëpp am na ko soppe. Waaye moom alquran wattu gi nga xam ne watt na ko, jaarale ko ci Jibril alayhi salaam, mu jox ko Yonent alayhi salaatu salaam. Moo ci nekk googu kaaraange nga xam ne sunu borom def na ko ci ba tey, moo waral mu bokkut ak yooyu téere ñu soppi moom alxuraan mu mel ni mel ba suñ jonni tey, nga xam ne képp ko ñëw fi nga koy fekk, képp ko demit fi nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Kenn mënta indi na araf woon ne wenn aaya wu niroog moom mënta am. Loolu nag sëriñ bi xamul ko ak xam ak alquran ak xam dayu alquranul karim. Ba tax mu bindoon ci ne yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Nga xam ne moom sëriñ bi ab lal lu mu rafet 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 rafet, Moom bëgg-bëgg mooy lu dul mu jël téere alquranul karim teg ci ak di ci sotti parfum. Kon kooku fonkoon na alquranul karim, am na fu mu tegoon alquranul karim. Waaye tamit nga laal ci point yu am solo lool mooy sëñ Ousmane, ci jamono ji wattu alquranul karim yomb na lool ci ndaw mi.
Dëgg la.
Loolu tawféex la joo xamante ni sunu borom def na ko ci ndaw mi. Nga xam ne wuuteeg bu njëkk nga xam ne wattu ko daan na jafe lool. Wala boog buñ ko wattoon daan daawuñ ko wattu ngir Yàlla te Yàlla tax, dañ ko daan wattu ngir puukare wala ngir daraja.
Wallaahi.
Loolu nag dafa dem ba feeñ ci sunu jamono ji. Tey li ki gën a yàq mooy sëñ Ousmane, bëri na ci Touba gi, biir Touba, loo xam ne sëriñ bi ñaanoon na bu yàq. Si Abdou Mbacke ñëw féddali ko te du fi am.
Ci.
Muy école yi nga xam ne day jàngale wàllum nasaraan. Jamono ji nag mu féete feese biir Touba mooy dañ ci boole politique boo xam ne mooy ndaw ñi mokkal Alquranul karim daa am formation bu ñu leen di defal. Wala ñu mbuboo wala ñu woone école arabe bi nga xam ne wala école formation tippee ko si Amadou Muntaxa wala dara bi am Touba. Nga xam ne tey jii bëri na biir gox yooyu dox biir Touba da nga fay école yoo xam ne nasaraan la ñu jàngale.
Wallaahi.
Ci toppoon ma am ci yu bëri yu ma la wan yoo xam ne nan ko pratiquer ba mu am ci foofu lañ ko jaarale, mooy kir nappe gone yi nga xam ne dañ ne mokkal nan ngir waral leen formation.
Ci.
Te boo xoolee mokkal alquranul karim te defoo yi ci topp mooy mi ngi mel ni nga togg sab laax ba mu ñor nga yekk ko suukaroo ko defoo ci sow kenn du ko lekk.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu mooy mokkal alquranul karim ba pare te jàngoo xam-xam wala firiwoo alquran ji, ndax alquranul karim dafa laaj li ngay jàng nga xam ko. Ndax boo gisee naare di jàng di tari di yooy, wala ku ci mel ni Cheikh Amadou Fadal Mbacke moom Cheikh Abdou Khadar, léegi-léeg ngay teewlu ay julleem ci koor gi muy julli di jooy. Loolu la ko war mooy dafa jàng ba pare gëstuwaat. Kon war nañoo fexe ba taxawul ndaw ñi ci buñ jàngi alxuraan ba mokkal ko rek ñu bañ ci loolu. Loolu nag surtout ci côté wayjur yi. Wayjur yi nan di bàyyi maanaam, ndax fi may wax ak ni exemple bi ñu ci joxe, daara ji nga xam ne yor naa ko di jàngale fi mu toll nii. Ba école léegi maa ngi tolloon ci côté ay 200, maanaam ay 140 nangam personnes. Fi mu toll nii boo fa duggoon tey mënoo wàññi 100 personnes yi ma.
Allahu akbar.
Te ñii ñi ngi jege wañ wàcc, ñii ñi ngi am ay 20 nga xam ne dañuy jàng normal di dem. Waaye Yàlla dogal ne école tijji, ñu gis ne maanaam fayeeku gi nga fayeeku dong bi ci la 750. Maanaam bañ fay gi déraciné leen ba nga xamante ne jàpp na ne noflaay ji mooy ñu dugg leen ci école yi njàng.
Ci.
Te sëñ bi am gone ko mën a wat alquranul karim nga sagginee ko ba loolee ba mu perte loolee, maanaam gàcce manta weesu loolu. Te ëllëg doom dina taxaw, waaw, pertement, ëllëg doom dina taxaw mu layoog way juróom ci ñàkk gi nga ko ñàkk taxaw mu jàng.
Gàcce pertement kay.
Damay faral di wax nag njàng mi nga xam ne da la jëriñ fii di la jëriñ fële bokk ak njàng mi nga xam ne ak njëriñam fii kese la. Ndax ak njëriñam fii ni mu fi yemee dëgg la, man nit mën na cee jaaree xamee diineem. Nit mën na cee jaaree xamee diineem, ndax booy wax dañ naan da ngay critiquer loo xam ne ndax maanaam ñoom ak caaxaan moo am doole lool. Waaye buñ ko tegee ci dëgg rek, maanaam li nga xam ne mooy l'islam, njàngaleem alquranul karim yemut ak mennam njàngale.
Déedéet.
Ndax tey bu nit ko gënee àdduna moo koy teeru, bu dëddoo àdduna it moo koy gunge.
Wallaahi.
Waaye njàng mi nga xam ne moo am, maanaam jàngaluñ la lenn lu dul na nga naxete bu la kenn nax, na nga xam ni ngay amee xaalis.
Ci.
Moomu njàng mënoo cee tudd doom, mënoo cee jiitab néew.
Déedéet.
Ku ci am gone goo xam ne Yàlla dogal na mu wattu alquranu karim wala mu nekk ca, ndax it métier dëgg la, njàng baax na, njàng yëpp baax na, waaye métier mu waaye nekk te topp ko ba gis ci résultat continué ko. Loolu buñ ko waxee mooy gone gi nga xam ne Yàlla dogal na muy jàng ci daara ji, di jàng, di jàng, di jàng ba suñu borom am fu mu yóbbu aliwaam. Kooku Yàlla waaye jàppale ko ta nga accueillir ko mu continué njàngam moomee. Ndax njàng la moo xam ne dina ko jëriñ fii jëriñ la, ndax it benn gone ga kerek ba mu duggee ci daara ji na baa ñu jéggal ay jéggal way juróom ak li aju ci moom, mu ne sin ñi jéggal way jur wu jigéen aju li moom ak jéggal ko moom. Maanaam moomu njàng yëmut ak meneen njàng.
Déedéet.
Moom njàng yëmut ak meneen njàng. Te itamit li ci gën a yéeme mooy boo duggee Ndakaaru ci Kolobaan, marché Kolobaan wala Sandaga, xeet yooyu, maanaam ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu jàngoon. Dama ci am lu leer nañ ñi ñoo xam ne ay siñ daara lañu woon, ñu ndaw ñu wax jàngale fayeku. Maanaam dem nañ ba nga xam ne ñu koy seqal xamatuñ aqi alquran gan dañ ko wàcc dem di ambila. Ndakaaru tey jii boo fa duggoon génn ambila yoo xam ne ay sëriñ daara la woon, wala ñu mokkal alquranu karim, wala ñu fekk yenn xam-xam yi, loo ko ca génne dara du fa desati. Waaye ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ leen a taxawu ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko ma jox gëdd alquranu karim moo waral loolee. Loolu nag boo xoolee ci jamono ji ak ni mu mel ak métteem ak yépp, ñàkk gi ñàkk wormaal l'islam rek la.
Ndax tey jii buñ xëyoon suba ci talaata ji, mboolem école bu tijji yëpp dem jàngi. Waaye mboolem dongab daara taxaw téyeb alxuraanam karim jàngu. Asmaan suñu borom wàccee asmaan ak suuf dëppale leen.
Dëgg la.
Kon loolu yemut ak lenn ci kaw suuf.
Déedéet.
Alxuraan nag dafa doon loo xam ne moom daa fiir lool. Fiir gi mu fiir nag mooy kum nekk ci yow moom du bëgg lenn lu méngoot ak moom di jaxasoo ak yow.
Déedéet.
Kon loolu nga xamee war nañoo fexee nampatal ndaw ñi, waaye nampatal njaboot yi ngir buñ ci nekkee bu leen dara këf. Loolu moo waral nga gis gone ba wàcc ñu ne nañ ko toggal laax ngir bañ nañ seytaane man ko, ndax bu tollee foofu ñaar day taxaw, seytaane da koy soxla, àdduna da koy soxla. La ko cay dimbale nag mooy yow way jur wi ak sëñ daara bi doog a ñëw. Ndax sëñ daara bu bëggee def te yow way jur wi àndoo ci du mën a ne. Kon loolu nañ leen ciy dimbale, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax ndam li nga xam ne nag soxna Ndete am na ko, dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom ak di ko ñaax, di ñaax ay waajuram, mooy ne na doo ko xam ne mi ngi doog a dal bâche numéro, na ko jàpp noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Na jàpp na mi ngi doog a dal bâche numéro. Jéem a ñaan Yàlla sunu borom ak ay njabootam jàppale ko ba mboolem bi nga xam ne l'islam dina ko joxe, sunu borom jox ko ko. Ndigam jox na ko kawe na lool. Waaye nit ki da ngay am bëgg-bëgg ak da ngay am vision ak détermination. Loolu la tubaab di wax. Loolu nag mooy na teg bëtam ne université bii nga xam ne mi ngi biir Touba, man ñaan naa Yàlla sunu borom mboolem lijaasa ba fu war a génne dem ci jàmm mu ñëw ci man. Waaye tamit soññee la ci mboolem soxna yëpp. Gis nga li ma wax nii, tournée xasida bi nga xam ne Cheikh Amadou Bassirou woote woon na ko ci kër Sëñ Tuubaa bi, dañoo jàng ba waxtu julli jot, bi ma jóg di yeeslu daa fa fekk benn soxna soo xam ne ci toilette mi yeeslu. Bi may génn simee sama xaftaan di ko dénk ak samay téere, dañoo nag waxtaan laaj, mu ne moo ne man de mokkal naa alxuraan. Ma ne ko foo doon jàngee? Mu ne ma Madiana. Ma juumal, daara yi fii c'est Madiana 5 dama wax ma juumal. Ma ne ko léegi looy def? Mu ne ma bàyyi naa bu yàgg, maa ngi Dakar damay liggéey.
Allahu akbar.
Loolu métti ma lool. Métti gi ma métti mooy en tant que jigéen li ci dig sax góor fekk jigéen, en tant que jigéen nga xam ne àdduna war na ko da koo gaaw a këf. Sunu borom dogal mu man loola ci alquranul karim. Amoon na taxawu gi nga ko waroon taxawu goo xam ne tey ji mënoon naa doon leneen lu dul dem Ndakaaru na day liggéey.
Wallaahi.
Ndax ki jël ndawam lépp liggéeyal ko Yàlla sunu borom, ba sunu borom defal ko loolee, lu mu góorgóorlu waa tuuti sunu borom fay ko.
Dëgg la.
Waaw, kon te it maanaam alquranul karim maanaam day métti moo xam ne maanaam boo fi nekkee say morom mën nañoo niru ne ñu ngi lay raw ci temps. Ndax boo xoolee ci benn gone gi nga xam ne génn na këram di dem ci école ba ak kii, ndax dañuy dem ci kër léegi fekk fa ñaar, kii génn war a génn école, kii war a génn dem daara ja. Ay boo xoolee ci seen i wàccaay, ki dem ci daara ja boo ko gisee sax da nga koy yéen sarax na ma Yàlla jiital da nga jàpp ko dof.
Wallaahi.
Ngir nañ koy waajalee nga xam ne bu dee mburum ndékki sax mën nañ ko fa yee ba mu naaj ba waxtu jàng wees. Waaye ki nga xam ne dafa war a dem école, 6 heures danañ koy yee, mu sang, solo ko yëree rafet, jël xaalis jox ko, bu du xaar mburu mi ngir bañ tardement ci moom. Xoolal googu mbir niñ ko favoriser. Waaye ci li may bàyyiloo xel sama mbokk dong yi, di ko bàyyiloo xel way ji, mooy gis nga daara kenn du ci nekk nit di la raw. Temps bi nga xam ne yaa ngi ko ci def di xëyal Yàlla, di gontal Yàlla, sa morom niru li lay raw di am loo xam ne amu ko. Sunu borom mu ngi lay téyel sa temps, bu ëllëgee bu fa jógee sunu borom fay la loolee. Te ñu ngi fiy gis ñi xëccooy darajee àdduna wala ndombay tànk, ëllëg ci yow la ñu mujj di sukk di raam, di la tàllal loxo, di jaakaar ci yow ñaan, di yël seeni ay ajjee di la ko jox te duñ ci mën dara. Kon alquranul karim nekk ci di guddal Yàlla, di bëccëgal Yàlla, yemut ak dara.
Dëgg la.
Kon nan gën a xirtal ndaw ñi ci njàng. Nan gën a xirtal ma mboolem, maanaam nan may doole ñi nga xam ne ñu ngi yëngati ci alquranul karim. Te suñu Ousmane dinaa ci profité occasion di ko tàmbale ci sama bopp ba ci yenn sëñ daara ndaw yi mooy.
Allo. Ah, sëñ Abdoulaye, dafa mel ni réseau bi mooy xaw di daw, waaye rek danañ àndaat ak moom. Sëñ Abdoulaye, ah, sëñ Abdoulaye dafa rëcc, waaye incha Allah danañ àndaat ak moom ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Boo ko defee mbokk itam ngeen mën a andi seen contribution ci li nga xam ne ni moom la ñuy waxtaanee.
ولقد ولدت ولي رضا بولادتي.
بولادتي في منهج تجاني.
ولقد ولدت ولي رضا بولادتي.
بولادتي في منهج تجاني.
Baarakalla, jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye Bichri ci waxtaan wu am solo woowu. Mu mel ne dafa daggoon rek, waaye xam naa dañ koy fekkiwaat ci waxtaan wu am solo wi mu toll. Sëñ Abdoulaye, waaw, bisimilah.
Waaw, noo ngi tub bu baax. Xëy na tamit ñu suñu déplacement la, ndax Yàlla dafa dogal.
Mu mel ni ndeysaan dafa rëcc, waaye danañ àndaat ak moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, ngeen mën andi seen contribution. Su ko defee tamit, incha Allah rabbi, kenn ku ci ne foo nekk rek da nga mën a yëkkati sa téléphone nga mën a woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Day am solo lool, kenn ku ci ne fa nga ne rek, incha Allah rabbi, nga mën ànd ak ñun ci yaatal li nga xam ne nii mooy waxtaan wi ci Baol Média FM 88.5. Waaye ngeen mën ñoo seetaan itam ci li nga xam ne mooy YouTube bi. Incha Allah rabbi, ñaareelu ponk itam danañ ñëwaat ñu yaatal bu baax ci li nga xam ne ni itam mooy tolluwaayu dëkk bi, rawat ndox meek la ci aju, ndax xam ngeen ne kàggu moom du bàyyi fenn, fu ne lay dugg, yaatal bu baax ba askan wi kenn ku ci ne gën a mën a gis sa bopp ci li nga xam ne nii mooy rajo bi, waaye daal mooy li nga xam ne mooy njëriñu askan wi. Kon ñi ngi àndoon ak sëñ Abdoulaye, mu mel ni dafa rëcc, waaye incha Allah rabbi danañ àndaat ak moom. Tolloon na foo am solo foo xam ne nii daal, incha Allah rabbi dana ñëwaat ñu àndaat ci moom ci 88 628 19 05. Su ko defee itam, mbokk yi nga xam ne ni ñoo bëgg ànd ak ñun ci téléphone bi, mën nañ leen ubbil téléphone bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
لا حستي عن مورديه تذودني.
أولى الكريمة تقتضي خسران.
لا حستي عن مورديه تذودني.
أولى الكريمة تقتضي خسران.
أفنيت أسباب الحياة برصتها.
وبلوت كل وسائل العرفان.
أفنيت أسباب الحياة برصتها.
وبلوت كل وسائل العرفان.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax ci dog-dog yooyu. Xam ngeen ne mbirum réseau moo ne demee, ñoo ngi jégalu bu baax, mbirum réseau moo ne demee, waaye incha Allah bi dañu àndaat ak sëñ Abdoulaye Ndiaye Bichri. Sëñ Abdoulaye.
Waaw, sëñ Sow.
Ok, ñoo ngi jégalu bu baax ci dog-dog yu ni mel.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Xëy na tamit suñu déplacement waral réseau bi, ndax Yàlla dafa dogal bi ñu ci une heure ci daara ji. Xawoon na am yitte yoon génnoon nii, waaye ñoo ngi war a delluwaat léegi daara ji ngir jàngale jiwaat. Waaye fi ñu toll noonu rek, ngir profité tàmbalee ko ci sunu bopp ci jooyal ko mboole suñ daara. Mooy ñun suñ daara yu ndaw yi, li ñu gën a sonnal ci ji jamono mooy, ndax Alquran moo toll foo xam ne nit ñi dañ ciy politique léegi.
Dëgg la.
Boo duggee Ndakaaru, université, maanaam internat yi mag yi ngay dégg yëpp, ñu ci ëpp commerçant yeeg. Nga xam ne liñ ci def mooy donga bi leen di fay, imaginel ci donga bi fay 15 000 ba 25 000, jàpp 30 000 ba 50 000. Yomb na lool ci amum xaalis, te suñ daara ba nga fay teg doo weesu moom ay 50 000.
Ci.
Boo wee wàccee ñëw ci ñi nga xam ne it, dama Yàlla jéggal, dañ leen di wooye yenn ci kilifa yi, sëriñ si wala ñuy lasaraar, nga xam ne dañuy dem dañuy mbuboo am naay daara wala am naay donga. Ñoom itam dañuy sonnal lool suñ daara yi ci jël leen teg leen fa, ngir ñu nekkal leen fa, nekk leen fa seen lépp, ñoom ñuy dox seen i mbir. Te nekkin wa du demee noonu.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow, dama cee dund lu bari, jàngale naa fu ne. Jàngale naa biir Tubaay gi, jàngale naa Lambay gi, Sadi Diouf Lambay, jàngale naa Taïba Dakar, fu ne jaar nañ fa ci kaw, maanaam ndax xeeti jàngale yooyu.
Waaye ñaareel foo ci jaar da ngay gis ne ñii xam dëgg-dëgg ak alxuraan ja dañ cay nekk ngir wutee ko mbooloo.
Maanaam dañuy dundee alxuraan waaye dunduñ ko.
Dañ koy dundee, loolu bari na ci lool, dañuy dundee alxuraan waaye dundee. Am naa ci sama benn mbokk suñ daar waxam Poroxaan la dëkkoon ci am de politique la.
Ci.
Nga xam ne kooku moom xamul dara moom ci alxuraanam, Yàlla jégal. Waaye wut na ko ngir encaisser ay bien ci nguur. Ngir am naa daar, am naa fa nangami dong.
Ci.
Sëñ bi kooku la ko fa jëlee mooy dafa dem ba nawet mu bëgg am jiwu état bi ngir bëgg a bayloo waa donga ya. Sëñ ba nanguwul jooju intérêt, loolu moo ko fa jëlee.
Allahu akbar.
Xoolal jooju caaxaan bi métti, nga xam ne suñ daara yi ñi ngi daj lu mu ne lu métti. Nga xam ne sëñ bi tey ji maanaam yow nga yor say donga mu wér na ne yaa waroon a toog di ko def ci ñoom, waaye ama jot gi wala mu kàttan gi mooy lu ko. Kon ngel la waaye kan fay te ngir mu rafaatalee la war ngaa jox gëdd ja ci wàccuwaay ba ci nekkuwaay bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax njàngale sëñ bi métti ne métti boo xam ne maanaam la cay pression te njëkk métti mooy nga xool gone jàkkaarle moom dara nekku ci dënnam nga fas yéene def ci moom. Boobu pression métti na lool.
Dëgg la.
Bu ko defee nag nga toog nga xëy 8 heures nga toog ba jàpp une heure, nga xam ne sax une heure dana dem ba doo jóg ngir lan am na fa dongo yoo xam ne ñi mokk lañ nga téye leen fa war leen faa téye. Boo fa jógee doo dallu dara, nga duggaat 15 heures, wàccaat 6 heures, jógee fa duggaat marax jàng ba 20 heures ñu jàpp 21 heures.
Ci.
Ba jógee fa yeewaat 4 heures, 4 heures ba 6 heures du matin. Sëñ bi loolu ku koy xëy waaye nag la ci nekk ba nga xamante ni ñun méttiwut ci ñun mooy ñun jàpp nañ ne doomu aadama ñoo fa Yàlla la ñu liggéeyal.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nag mënoo di xëy ci moom di gonti ci moom di ko guddeel di ko bëccëg mu lay neenal. Moom mënul nekk, mënul nekk. La ci am solo ko mooy yow mi ko sellal ko te jëmm Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Loolu rek moo ci am solo, waaye leneen i doomu aadama moom amu ci. Waaye tamit da ci am loo xam ne mënta ñàkk suñu Usmaan, mooy li nga xam ne àq la ci diggante doomu aadama ak mbokkam. Nga xam ne yoonu Yàlla nekku ci.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni ñoo fi nekk di la jàngal sa gone wala mu yoral la say gone, war ngaa fexe ba nga xam boo xamul sax àqi alquranul karim, xamal àqi doomu aadama. Ndax alquran kenn mënu koo fay. Kenn araf bu nekk boo ko doon fay ay junney dinaar la ci jooju jamono ba ko dañ koy wax. Kon bu dee ci jamono ji amul kenn ku ko may mën a fay, du état du kenn.
Dafa am benn hadis bu ñu wax, ñi naan lu wér la, ñi naan wérul. Waaye li ci mënta am rek mooy solo sam làmboo mooy man kaane lillahi kaana laahu lahu. Waaw, man kaane lillahi kaana laahu lahu.
Loolu suñu Usmaan day lu wér loolu. Maanaam gis nga Yàlla sunu borom képp ku ko nekkal dina la nekkal. Maanaam am na ci beneen addis boo xam ne nit ki boo jógee nga dëgmal Yàlla ak yonentam, Yàlla ak yonentam dinañ la wut si.
Wallahi.
Nit ki tey jii boo waaxu woon jëm ci Yàlla sunu borom nga sele ko te Yàlla rek tax. Bu fekkee da ngay waaxu Yàlla day daw di ñëw. Bu fekkee da ngay dox Yàlla day waaxu. Kon nit ki dëgmal Yàlla sunu borom mooy dëgmal lépp. Waaye nag dëgmal Yàlla sunu borom dara gënu cee rëy jaare ko ci yoonu alquran karim, ndax xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Sëñ Usmaan, lu tax ma ne sëriñ daara yemut ak dara mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ngën gi mbindeef. Moo tax Yàlla bind ay malaaykaam, moo tax Yàlla bind ay yonenteem, moo tax Yàlla amal adduna bi ak li ci nekk lépp.
Wallaay.
Kon kooku moo gën ci ñëpp.
Dëgg la.
Waaye kooku bu mënee taxawaan na xayrukum man taallama alquran wa allamahu, nga xam ne ba muy wax boole na ci boppam, ki gën ci yéen mooy ci jàng ba pare ci jàngale alquran la wax. Kookee yaakaar naa nit war naa xam wàccuwaayam, war naa xam dayo bi nga xam ne moo nekk ci moom.
Ci lu wér.
Waaye nag ñun it am nañ fulla ju doy ne ku ko xamut ñun xam nañ ko ñun. Ku ko xamut ñun xam nañ ko. Man boog man ba sama jëm. Man moom boo xamul li nga xam ne moo nekk ci man wala moom laay doxee rek tax. Moom boo ko noppee xam ci man moom ma noppi laa xam.
Wallaahi ndeysaan.
Ak koo man di doon, ndax li ma yor moo gën a foor lool.
Ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, da ngay sëñ bi dara gën ta métti toog ci mbaar bëccëg ni tàngoor wi. Nga xam ne ku la fekk da lay jaawale donc yow bu yow sa jëmm daara sax boo génnee jege ay nit ak xet da leen di bëgg a rey. Ngir lan? Tàngoor wi ngay encaissé ak yére yi nga xam ne benn yére ngay solee jàngale ko ba àllarba nga doog a sangu. Nga xam ne yow semaine bi sax jot ñàkk jot mën na laa may benn yoon nga ciy sangu.
Ci.
Waaye nag maanaam ñàkk du réer boroomam lan wax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon daal suñu Usmaan nañ gën a joxaat gëdd alquranul karim. Nañ gën a joxaat gëdd ñooñ alquranul karim. Nga xam ne lépp luñ jàpp lu dul alquranul karim, bàyyi nañ ko.
Macha Allah.
Lépp luñ jàpp lu dul alquranul karim ak ñooñ alquranul karim, bàyyi nañ ko. Ndax alquranul karim mooy loo xam ne bu nit ki gën a see àdduna, moom lañ koy gàttanoo.
Wallaay.
Du ni des di ko ko gunge.
Bi la.
Te tey tamit maanaam am na ci benn histoire bu ñuy dégg ñu koy nettali ne am na ku mosoon di malaaka yi di mbugal ba war ko yóbbu safara. Fekk mokkaloon na ci dënnam bismillahi rahmaani rahim.
Sunu borom jox leen ndigal ne rocc leen loolu ba mu set ngeen doog koo tàbbal safara, ndax sama alquran yi wala sama tur yi du nekk ci benn dënn borom di lakk.
Ci dëgg la.
Malaayka yi nga xam dañoo xoos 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 bokkulu nit ki di mel neneen te dañul. Ci la sunu borom def ci moom ak njébbal tabbal ko aljana. Kon loolu dënn bu mu nekk wala ka toog di ko def ci dënn bu xale. Ak lu suñ daara ak yomb sëñ.
Wallaahi.
Suñ daara di jàngale nag yëg ko rek fa mu nekk na baax. La nga koy jox ci dund na baax. Ak fayam na baax. Lii rek la la sono la leneen.
Dëgg la.
Waaye suñu son bi may wax ak yow fi mu doon nii man sama sa daara ji nga xam ne moom lañ ma jox may jàngale ñu may fay. Maanaam jëmmi xale yi.
Waaw.
Ku nekk 750 ngay fay. Man suñu Ousmane xam nga ñu man lan lañ may fay ci njàngale? 40 000 lañ may fay.
Déet waa ji sëñ bi.
Te damay jàngale 8 heures laay jàngale ba 13 heures.
Allahu akbar.
Damay jàngale 13 heures ba 6 heures.
Allahu akbar.
Damay jàngale 19 heures ba 20 heures. Damay jàngale 4 heures 40 ba 6 heures.
Loolu
nga xam ne ci njàngale ma xam tey boo fa duggee ba ma fa duggee daara ji ba léegi. Ci ñeenti weer lay toll, ñeenti weer.
Ci.
Boo ci duggee am na ci gone yooyu gëstu yoo xam ne jàng nañ juróom-benn isib te lépp la ñuy jàng.
Allahu akbar.
Xoolal loolu ci ñu xoolal loolu man suñu son bu ma la waxee ba 2015 ba léegi maa ngi jàngale fayee kooguma 60 000.
Teew ñi moo taxaw di geraw naan fayuñ ma.
Ma waaye du ma ko def. Ko fii may wax ak yow nii noonu yàlla jéggal ci en bi nekk weer wi nga xam ne génn nañ ko ci 40 000 yooyu ñoo ngi teg 10 000 yoo xam ne ñoo ngi koy toppal man ba léegi fay.
Loolu laa la jubloo junj.
Waaye ñàkk ña gi nekk xam alxuraanul karim moo wax léegi rek ñoom buñ xamul nit ñi ci nekk ñun xam na. Waaye yàlla dogal na ne fi mu toll nii balaa def suñu borom dina faj say aajo di la jox di la boole ñoo xamante ni yow yaa ko toogaloon yàlla, yaa ko ñaxaloon yàlla. Waaw, moo tax it maam daal lépp luñ ci mën di doon nan sant yàlla rek. Te di gën a bàyyiloo xel ñëpp alxuraanul karim. Gën a bàyyiloo xel ñëpp ñooñ daara. Soxna Ndete ñoo ngi koy ñaanal yàlla sunu borom. Sunu borom gën koo wéral te gën koo kattanal.
Amiin amiin.
Waaye sunu borom xaaj ji ko ci seytaan, yàlla bu seytaan am ci moom wàll.
Amiin amiin.
Ba lépp loo xamante nii rek dëgmal na ko ci yoonu yàlla sunu borom mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin amiin.
Waaye tamit di gën a ñaanalaat ay way juram sunu borom gën a yokk seen fan bu fekkee ñu ngi dund.
Amiin amiin.
Bu fekkee dëdd noonu sunu borom dolli leen leer.
Amiin.
Ñoom itam di leen bàyyiloo xel baax a baax baax ci soxna sii nga xam ne sunu borom def na ko nii mel nga xam ne bëri na soxna yu mel yu bëgg a mel ni moom waaye mënoon ko. Ndax alquran du ñëpp la ko yàlla cëralee.
Déedéet.
Alquran jagleel la. Waaye li ci am solo mooy sàkku ci barke ba. Ndax am na ci menn mag moo xam ne doom nekkee ci daara da doon jàng jàng naqari xel benn deel la xam deel deel.
Ci.
Ba sëñ bi ko yeewi jox koy way juróom ne ko bu bàyyi ko ci daara ji mu sàkk lu nga xam ne muy dong yi jàng guddi moo leen di xambal.
Ci.
Mooy bale daara ji botol ndox. Kooku bëgg sëñ bi yeewee. Boole na ñeenti ngërëm. Boole na ngërëmal suufu daara ji. Boole na ngërëmal donga yi. Boole na ngërëmal alquranul karim. Boole na ngërëmal sëriñ bi ko doon jàngal.
Allahu akbar.
Nga xam ne fi képp mu xamoon tey ji aajo ju man di doon ci kaw suuf boo ñëwee del ji lay bind jox la.
Ci.
Kon alquranul karim képp ku ci nekk di ko sàkku rek sàkkuwaaleel barke ba. Ngay sàkku barke mooy sellalal alquran ji foo man di nekk. Waaye sellalal barab bañ koy defee foo man di nekk, waaye sellalal sa jëmm yi tamit. Waaye joxal war ma ju ma sëkk ki nga xam ne moo koy def ci yow, ndax def na loo xam ne ci yow. Jomm na ndey, jomm na bàyyi, jomm na sëriñ bi nga yaakaar.
Wallahi wallahi.
Kon noo ngi ñaanal soxna Ndete yàlla na ko sunu borom jàppandal bàcc Sëriñ Tuubaa. Jox ko mboolem xeeti raay yoo xam ne l'islam yeyoo na ko rek, yàlla na ko sunu borom jox barke Sëriñ Tuubaa.
Allahumma amin.
Di soññiwaat mbokki soxna yi ñi gën a def ni moom. Wax dëgg yàlla siyaare yi tamit Serigne Cheikh Mbaye al imam moom itam barki démb la doomam bu jigéen doon tëri alquranul karim ba nga xam ne mi ngi def jéego moom itam ngir mu dugg ci université boobu.
Ndeysaan.
Kon yal na yàlla àggale lépp ak Sëriñ Tuubaa, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin ya rabbal alamin.
Waaye di ñaanalaat kilifa diine yee kilifa aada yëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Amin barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye di siyaare mboolem sëñ ci Daaru Salaam yëpp, di ci jiital sama jëwee suñu xarit Basiru Njaay Nuru Daare ni. Waaye di siyaare ñu xam naa suñu Usmaan dinañ jéem a jaayante jotaay yoo xam ne dañ koy ànd ak yow di déplacé wu daara yi.
sëñ incha allah Incha allah.
Di xam ni suñ daara yi toogee, di xam ni dongo yi toogee, di xam ni jàng yi doxee.
Incha allah.
Ndax loolu dina sawarloo nit ñi te dina nit ñi bañ xam li ñuy def.
Incha allah, incha allah.
Waaw, loolu it incha allah rabbi xam naa des ko bàyyi sa loxo.
Incha allah.
Di siyaare baax a baax waa rajo bi yëpp, sëñ Modou Diop bu ñu jaarale ci moom rek dañuy yóbbaale gaa yëpp. Di siyaare sama mbokkum daara min mu nekk foofu noonu, moom itam noo ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Di tuuti kàddu yu baax a baax di wax ne yéen rek lañ doon waxee.
Sëñ Abdoulaye, bala ñoo daaneel rek naa la laaj benn question boo xam ne nii xam naa buñ tàggooyee te laajuma la ko.
Dana jàpp ne leneen la, ndax man mi ngi wax ak yow xam naa, waaye am na ñeneen ñu xam, waaye am na ñu xamut. Muy sa biir wax yaa ngi wax ne soxna Ndate Cissé na mel ni mi ngi door a dal baax. Am na si ñooñu seen ab dégg-dégg soriwut, ndax seen ab njàng soriwut bañ xam li nga jubla wax. Loolu tam xam naa nga indi ci ay leeral tuuti rek.
Waaw, loolu liñ ci jubloo wax mooy doomu aadama ñàkk gim ñàkk mat moo tax naagu yomb ko. Te si dana wax naan ku naagu daagu te ku daagu ñu raw la.
Cey waaw.
Maanaam fi mu toll ni damay bañ ko ne am na àdduna ak la ci biir. Am na ko sax, am na ko sax, am na àdduna ak la ci biir, ndax am alquranul karim mooy am lépp.
Dëgg la.
Am alquranul karim mooy am lépp, rawatina nga amee ko. Waaye ci côté ay way juram, ñu bañ di dégg conseil, ndax diw mi kat war naa am borom kër, ndax toll na ci, wala diw mi war naa dem liggéey na lii. Xeet yooyu nan ko maytloo. Te gën koo soññi ne ko am nga alquranul karim. Maanaam togg nga laax bi ñor na lool, jéem koo suukar te def ci cafaay. Nam koy defee nag mooy na dem yi jàngi xam-xam. Na dem gëstu lan mooy diineem. Ndax bëri nañu peeg alquranul karim te tey ji mooñ laa wax ci sa diine dara.
Wallahi dëgg la.
Na ma Yàlla jéggal, gone yi nga gis ñi mandi di gees koo ci tegoon ñu ci ëpp tey ji mën nañ laa tëril bàqara ba naan. Ay ñàkk gañ xam, ñàkk xam nañ koy jëriñoo moo tax ak ñàkk gi ñàkk barke.
Wallahi dëgg, sama commencement bi.
Waaw, foofu la ne waxee tax na dana jàpp ne mi ngi doog a dal baa ci mimara. Waaw, boo loolu bu ko jàppee noonu, ay waay juróom jàppee ko noonu, yaakaar naa dina gën a teg bëtam fa sori lool ci njàng mi.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kon yal na ko Yàlla jàpp barke alxuraanu karim.
Macha Allah,
te gën a yaatal ab dënnam te gën a leeral am xelam barke alxuraanu karim.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Di sant boo loo xam ne yaa ngi noonu, yaa ngi doon teewlu. Di wax ne lépp loo xam ne am nañ njuumte ci kaddu yi rek. Doomu aadama képp moo doon wax, ndax nit ku man di doon, lu mu man di sant, ku man di doon rek, boo ko ñàpp noppee jàppee doomu aadama rek, bokkaale tàbbi na.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax doomu aadama, doomu aadama rek la mën a doon, Yàlla rek mooy ci mat.
Wallahi, wallahi.
Kon boo xamee ne am na lenn loo xam ne juum nañ ko ci kaddu yi, nañ xam ne kenn wax doomu aadama la bu gàtt aliwa. Waaye bu amoon yéene di wax. Waaye tamit bu bëgg changement lool. Lépp lu ci jubit ñu sant ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. In uridu illa al islam ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Njaay Bisri foofu ca lam koy jaajëfal, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci ànd gi nga xam ne nii àndoon nañu ko ñun ci émission Kàggu, waaye itam ñu doon fàttaliwaat ndam li nga xam ne nii àdduna am na ko. Su ma nee àdduna am na ko nag, li ma ci namm mooy lislaam am na ko, li ma ci namm mooy Sénégal am na ko, li ma mooy dëkk bu sell ba di Touba am na ko, waaye li ma ci namm mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul borom alquranu karim amat na. Mbokk yi, lu bàyyi xel la, dégg ngi ni mu ko waxee ci biir waxtaanam, waaye itam sëriñ daara yi nañ leen taxawaat bu baax saa yaram baat nan, parce que sëriñ daara boo si jox sa doom ne ko ay yaxam laa la laaj, wallahi bu ko dóoroon rek am pes, bu ko dóoroon am pes rek àdduna yëpp yëg ko. Kon ndax yow sa doom ja nga joxoon sëriñ daara bi ay yaxam nga ko laaj? Déedéet, laajoo ko ay yaxam. Loolu tam mat naa bàyyi xel. Xam naa mu mel ni waxtu ma ngay xotti jëm si jeex, waaye damay dugg sama ñaareelu ponk incha Allah, ubbeer antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Ndate Cissé mi, man damaa bëgg ñu bëgg ko nii rek, maanaam mu yem fii rek, ñëw na teertu nañ ko, jeex na, jeex na, bëggu mu yem foofu. Waaye dama bëgg ñu xam mooy kan, xam lim am mooy lan, xam li ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sol mooy lan, xam loolu mooy lan. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, incha Allah rabbi. Ñu bàyyi xel tamit suñu ñaari ponk bi, li ñu bëggoon a laal mooy lu jëm ci wàllum ndox mi. Ndox mi ci dëkk bu sell bi Touba, ndax dëkk bu sell bi Touba, dëkk bu sell bi Touba, bu fekkee ne ñoom dañoo am lu leen ku tedd ki defal, ñoom itam nag war nañu am lu ñu defal ku tedd ki. Foofu mooy sama ñaareelu ponk, incha Allah rabbi. Sama technicien ngay kital ma tuuti sonnerie, ñu continuer li nga xam ne mooy liggéey bi.
بل ربنا عبدا صبورا يلهمه، داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح تمسي للدواء يتجمجم. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى، لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
تشتغل بالرزق إذ رب الورى.
Macha Allah, jërëjëf sama technicien soxna Jama Cissé. Xam naa ne tey moom bu poos bi diisoon wala kalpe bi diis moom dana bëri lu mu yéene ko fii, ndax tey Cissé Cissé yi ñoo aye. Loolu Njaay naan ko aye wala sa moome. Barakala. Kon sama ñaareelu ponk bi dañuy dugg rek ci dëkk bu sell bi di Touba. Gannaaw bañ amee ndam li nag, léegi biir dëkk bi ban ndam la ñu war a amaat ci wàllu sahir, ci wàllum cet gi, ci wàllum jàppalante gi, ci wàllum dimbalante gi? Mbokk yi, mu mel ni dëkk bu sell bi di Touba, bañ gisee ne màggal gi dëgmal na, am na taxawaay bu am solo buñ ci defoon, fexe ba ŋàcc lenn ci mbedd yi nga xam ne ni ñi ngi am ndox. Waaye ba màggal gi jàllee itam, tawaan na fi taw boo xam ne ni boobaak léegi daanaka taxawaay bi des na. Te dëkk bu sell bi di Touba ay daw làq ñoo fi ne ak ñoo xam ne ni itam coobare Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo leen fi indi. Su ma waxee loolu, li ma ci nama mooy ñi nga xam ne ni ñoo fi ñëw ay gan la ñu woon, dañoo ñëwoon di liggéey si ba far lang dëkk. Ñoo ñëpp nañu war leen taxawu, taxaw boo xam ne nii bu am solo lay doon. Ndax boo seetloo dëkk bu sell bi di Touba, bari na mbedd yoo xam ne nii ndox ci boppam amu ko, ndoxam naan amuñ ko, waaye bari na secteur yoo xam ne nii yoon yu njaar amu ko. Mbokk yi, xoolal marché Ocass bii, li muy génn ci xaalis kenn xamul nam toll. Te mbedd moo ci bëgg génne ci sortie yi côté Kër Ñang gi day bëri ndox baa ci lool.
ناء الكواعب والغواني واعتزل.
Baol Média FM.
ناء الكواعب والغواني واعتزل.
الكواعب والغواني واعتزل.
إن تدن منها من ردا لا تسلم. لا تشتري دنيا بأخرى يا فتى. لا تشتري دنيا بأخرى يا فتى. من باع نورا بالدجى فيندم.
Barakalla, jërëjëf sama technicien ci loolu. Waaye itam ñoo ngi jaajëfalal bu baax mbokk yi ñuy bàyyi xel ci 88.5 ci Baol Média FM. Mbokk yi, incha Allah fi ma bëgg ñu gën ci bàyyi xel mooy waruñoo yem rek ne dëkk bu sell bi am na ndam, alxuraanu karim am na ndam, te fi nga xam ne nii kii moom alxuraan, ki Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moom la alxuraan. Soo fi dugg ci biir dëkk bi, léeg-léeg am na ci mbedd yooyu yow gàcc ci boppam da lay topp. Am na ci tëli yoo xam ne nii sax boo fa jaaroon da ngay gis ne tëli yi kat taxawaay bañ ci war a am des na. Da ngay gis ne lenn ci xuruqaat itam seen lampa ya nga xam ne nii moom la ñu war a am, taxawaay booba des na. Loolu nag mu mel ni ñan ñoo ci war a bay seen tànk? Waruñoo xaar état, waruñoo xaar mairie, waruñoo xaar kenn ku dul ndigal, waaye itam yëkkati sa alal def te Yàlla tax. Am na boromi milliard, waxuma boromi million de, boromi milliards yu nekk ci dëkk bi te daanaka gisuñ lenn loo xam ne nii jëriñ nañ ko dëkk bi. Ah, mu mel ni loolu itam dañ ko war a bàyyi xel. Ban association lañu war a taxawal, fexe ba mbooleem loo xam ne nii ay jafe-jafe la lu waa dëkk bi am, ñu war cee mën a taxaw, war leen mën a jàppale. Surtout maire yi dafa war a bay waaram ci dëkk bi, def li nga xam ne nii moo ko war, ba ku ñëw itam fekk ko ca, jàppale ko, xam ne lii moom la waroon, waaye askan wi dañ ko cay dimbale. Mbokk yi, seen émission Kàggu dafa bëgg di bay waaram bu baax ba askan wi gën a bàyyi xel seen bopp ci dëkk bi, waaye itam ci liggéey bi. Mbokk yi, xoolal boo jógee fii gaa ancien garage ba keroog ngay àgg ñaari pënu, sa wetu ndeyjoor gi boo wàccee tëli bi, xoolal mbedd suuf yooyu li fi nekk ci ndox kenn xamul nam toll. Dëkkuwaay yi sonn nañ, yooyu sonn na leen. Soo jógee foofu nga dem ba ñaari pënu, tëli bi jógee syndicat jëm ñaari pënu, xoolal la fa nekk ci ndox. Ñoo ngi masu coono bu baax Baye Laat Guèye ak nga xam ne mooy sëñ Abdoul Fatah Ndiaye dëkk foofu moom itam, nga xam ne ndox ma waxtu ne ma nga këram ak waa këram, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ne masu coono. Ñu gis ne ndox ma foofu xool na mu fa mel, waaye li ci gën a nekk dansé mooy benn poto lampe boo xam ne nii ma ngi ci biir ndox ma, wala ñaari poto lampe. Benn ba poto lampe weñ la, waaye beneen bi itam poto lampe kii yii la, poto lampe yii nga xam ne mooy bant yi moom la. Poto lampe bant bi mën naa ne daanu na, tabax ba moo ko téye, te ne amee foofu itam ñàkkul ne noonu la amee feneen. Xoolal nga dem ba ci côté yi kër sëñ Fallou Jumaada, am na poto lampe boo xam ne ni ci buntu nawet la daanoon, ba léegi ma ngi fa, ndox ma guddeeg bëccëg ma ngay ni ci biir ndox ma. Ñu war ko taxaw. Léegi sax tane na, ndax taxawal nañ fa benn poto boo xam ne nii ciment la, war nañoo takk fil ga, waaye ba léegi takk guñ ko. Lan la ñuy xaar ci loolu? Waaw, ndax dañuy bàyyi ba jéeyi am ñu door a jóg naan su ma yëgoon.
ak léegi guñ ko woon. Mbokk yi, dëkk bi soo duggee marché Ocass, la wër marché Ocass ci wet ga faree Kër Ñang ak biir Kër Ñang, néewaa na nga dugg fi koñ boo xam ne ni yow de doo fa gis ndox ci biir kër yi, doo fa gis ndox ci mbedd yi. Léegi nag ban taxawaay lañ war a mën a am ba loolu lépp saafaroo? 88 la, 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ngeen indi seen contribution incha Allah ci loolu. Yeneen gox yi nga xam ne ni itam jutuñ fa àgg ba xam la fa xew, waaye yéen ñi fa ne itam xam ngeen la fa xew ba ngeen ko doon taxawu. Yëkkati leen seen téléphone ngeen woote donation la, ñu xool itam ban taxawaay lañ ci war a mën a am ba loolu incha Allah rabbi am ak jàppandal. Ndax dundu doomu aadama li si jiitu mooy ak cet. L'islam dalay wax ne bala ngaa mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg il faut nga set, te nit ki bu setut du mën a jaamu Yàlla. Ndax da ngay génn sa kër jàpp ba sell ne damay dem ci jàkka ja wala jumaa ja, waaye booy dem ci am ndox ngay xuus, wala boo jaaree ci trottoir bi jëm ci jumaa ja wala jàkka ja, sareet yi wala oto yi nga xam ne nii ñooy jaar ci biir tëli bi ñoo lay tisal ndox mooma. Wala yow yor am néew ni dama ko yóbbu kat, fa ngay jaar tey ji boo foncé woon problème la sax pour ñu wàcc néew ba ak yeneen yu ni mel. Ah mbokk yi, mu mel ni taxawaay la boo xam ne nii képp kuy doomu dëkk bi, képp ku nekk ci dëkk bi war nga gestuwaat loolu, rawat na ñiñ dénk dëkk bi. Mbokk yi, yaa ngi fiy dégg ñoo xam ne ay association lañ, ñoom itam mu mel ni seen taxawaay war nañ ko dolli ba mbooleem tolof tolof yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonte ci dëkk bi ñu mën a fexe loolu dañ. Gis ngeen barki Démo Njaay ci màggal gi ay tuyau yoo xam ne nii ñu ngi koy dagg, gas ko, dagg fermer tuyau yi ngir bëgg dëkk bi ñàkk ndox, ngir ñoom seen koom-koom mën a des, maanaam ñu mën a am koom-koom. Mu mel ni war nañoo mën a taxawal benn numéro boo xam ne nii képp ku gis problème yu mel noonu man ci woote, man ko dénoncé, ñu mën a xool ñey def jéey jooja ñan ñoo nekk seen gannaaw ak itam naka la ñuy def ba mën leen a jàpp. Mbokk yi, mu mel ni dëkk bi da ngay gis ñu ne ku bokkul ci ñi ko jiite rek daanaka juru nga ciy wax, rythme yu la yoo xam ne day daw ci suuf, waaye dëkk bi yaakaar na war na mën a passé foofu. Ndax boo ne dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul am na kilifa, bëri na loo xam ne ni mi ngi am ci dëkk bi te kilifa gi yëgu ko. Léegi dañuy dem ba mbir mi ëppi loxo, kilifa ga door di door yëg. Cheikh Mouhamadou Fadal Jumaada ñoo ngi koy jaal mboolem umu islam bi yëpp. Gis ngeen ba yëf yi amee wax na ci, yëkkat na kàddu wax ci, ñaawlu ko ne da ngay gis ne dëkk bi day am problème, waaye duñ ko wax Cheikh Mouhamadul Mountakha, dañuy bàyyi ba yëf yi ëpp doole ba média ba jot ci ba partagé ko mu door a àgg ci sëriñ bi, te loolu danañ ko ñaawlu. Nga gis ne moom itam am na taxawaay bu am solo boo xam ne nii amoon na ko ci dëkk bi. Saa yu musaan gis loo xam ne nii warut da yëkkati kàddoom wax ci, ba ci diina ji ak yeneen ak yeneen. Waaye léegi ñu mel noonu, ndax buñ leen ñàkkee dëkk bi taxawaay ba mu waroon am dëgg-dëgg ci wàllu saahir dana ko amati. Mbokk yi, nañ xam ne dëkk bi nekkul ne sëñ Mountakha mooy wàcc naan defaral fii, defaral fii, waaye dafa am ñum tegaat ci dëkk bi, ñooñu nañ jëlaat yàqu-yàqu yooya, xool bit si ba ko war a mën a defar, ñu xool nuñ ko defaree. Mbokk yi, bopp day mooy yenu, bët dee du yenu, waaye nag xam na li bopp attan. Barki Dembo Njaay maa ngi dugg fi benn taxi, am na barab buñ jaar, moom dafa mujj sax ndeysaan am lu ko métti lool, mu ne ñun chaque fin du mois dañuy fay, bu ñu fay bu ñu jàppee dañuy furule. Nga xam ne chaque fin du mois yow da nga fay, waaye la ngay fay xamoo fan la jëm. Ni ma koy faral di waxee, benn poto lampe wala benn door daanu boo xam ne ni man sama jëmma day gisuma, te gisuma ku gis ku gis, gisuma ku gis ku gis lu fi ñenn ñi ñu dénk dëkk bi. Su ma ko waxee nag maire tax may wax ak ñi mu àndal. Mbokk yi, barki Dembo Njaay fii ci yoonu Ngiraaneen wi ci côté jàkke Sëñ Abibu ji, ndox mi mi ngi wéy di taa ba léegi. Keroog ba amee ñu fa dajee di xaañante ba juróomi nit gaañu si, am ci ay gaañu gaañu, ba ma fa wàcce dem fa ak sama tànk, yëkkati sama téléphone di jokkoo ak waa rajo bi direct, lenn ci conseil yi wala kenn ci conseil yi talal naa ko sama micro, wax jam wax yéen ñëpp dégg ngeen ko ci rajo bi. Man jàppoon naa ne balaa am ñaari fan foofu ñu defar ko, waaye ba nii France daal di xëdd ay fan lañ ci am, naka lañ def andi fa xeer bu xonq bi teg ko fa defar ko mu jeex.
Waaye nañ ko war a faree ba canal yi di jàllale ndox mi amut. Ku weddi lii may wax, solo la saw dal nga dem ñaari pënu, nga dox tuuti, nga xool fi ñuy wax quartier Mboubeen. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Hilmul Kitaab tey, loolu mooy su ñaareelu ponk bi. Doxal fi ñuy wax quartier Mboubeen, soo jógee ñaari pënu rek, mel na ni ku topp tëli syndicat bi, jurul sax ngay dugg. Sooy dox, yaa ngi gis ndox maa ngi ci kaw tëli bi. Soo doxee tuuti, première mbedd bi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ, ba léegi ndox maa ngi fa am ay werte werte. Waa mbokk yi, ana ñi dénk dëkk bi? Ndax dañ lay dénk rek nga encaissé di def ci sa poche wala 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 wala? Nit man damaa njort ne buñ la dénkee, boo demee ba mënatoo, joxal ka la dénkoon mu ko doxal. Tey Modou Diop Thiat mi bu jëloon liggéey bi ne Seydina Ousmane Iso baa ngi ni doxalal, ma toog fii waxuma ba temps bi nar jeex, daf ma yëkkati teg leneen, askan wi déglu déglu. Waaye kan moo ma mën a wax kan ne ah, mairie bi kat lii ak lii ak lii la fa liggéey, wala milliardaires yi nekk ci dëkk ku tedd ki di fi jariñu, immeuble yi ñu fi am di louer chaque fin du mois ñu fayee ko, lan lañ fi defal dëkk bi? Opérateur yu mag yi nekk ci dëkk bi, lan lañ defal dëkk bi? Nga xam ne ñoom fexe nañ ba am seen makkan bu baax dëkk, wala ñu luye lu ci mënta am, ña ngay am koom-koom moo xam ne ni mi ngi jógewaat ci askan wi di dugg seen poos, te ñoom defaluñu askan wi dara lu dul seen intérêt lañ fi nekkee. Waa mbokk yi, ndax ñooñu jotul ñu jóg am taxawaay bu am solo boo xam ne ni dañ koy am ci dëkk bi, ba nga xam ne bu ëllëgee dañ ne lii kat waa dëkk bi ñoo ko defar? Waxuma Touba ci kanam, ñooñu ñay liggéey seen ab liggéey, waaye ñeneen ñi nga xam ne nii ñi ngi ci biir dëkk bi, damay bañ nga naan chaque fin du mois maa ngay joxe fee, maa ngay joxe fee, 200 yi ngay joxe ak 400 baax na na am. Waaye nag fexe ba ñu bañ sukkandiku rek ne Touba ci kanam ñi ngay liggéey, nañ ñeneen génn liggéeyal dëkk bi, ñu xam ne dëkk bi, doomi dëkk bi nekk ci dëkk bi di fi am ay milliards, di fi am ay millions, ñi ngi jël xéewal gi ñu am di ko defar ci dëkk bi. Mbokk yi, rombul ñaari pënu nga continuer ba keroog ngay àgg ci station yoonu daaru bi. Deux voies yooyu, kañ li fa oto gëj a jaar? Kañ dimba ci timis rek xaw tuut accident am fi ci ñaari pënu net, oto boo xam ne ma ngay génn di double saret bi, te fa muy double saret bi war ko doublé, borom saret moo gaaw daqat aw am mbaamam xëcc, waaye konoon ci kawam lay dal. Loolu lan moo ko waral? Deux voies yi nga xam ne ni dañ koo raye te tàmbalee ñaari pënu ba fan ba yoonu daaru wi. Deux voies yi moom damaa jël la deux voies, waaye ña fa waroon di daan seen doole, borom place yooyu, kañ lañ gëj a xëy? Kañ lañ gëj a xëy di liggéey? Fan lañ nekk léegi? Ci luñ jàpp. Waaye boo jógee foofu itam duggaat biir kër ña continuer noona, ña fa nekkoon léegi ñoom fan lañ ne? Yàlla xam na ne bëri na kër yoo xam ne nii ba léegi ñi nga yeewoo ci biiram ndox. Suñ xëyee nan la ñuy def? Teg ay mool di si jaar di jàll di génn. Waa mbokk yi, ñu ne yoo nag baaxul ci wàllum wér-gi-yaram, baaxul ci wàllum santé. Waa léegi ndox, xam ngeen ne fu mu yàgg microbe dafay daal di am, day daal di judd foofa. Waaye itam ñu xam ne ay yoo dafay gane si. Mbokk yi, kon taxawaay ban lañ amal sëriñ bi? Fañ toll naan jërëjëf Sëriñ Touba, nañ santaat Sëriñ Touba. Sant gi naam baax na, dëgg la, dara fa ko kaw, waaye nañ fexe ba di ko sant ci xéewal gim ñu gi ñu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox, jaar la ko ci moom, ñu defal ko ci dëkk bi. Seen émission kàggu tey, ñaareelu ponk bi loolu la andi woon. Xam naa mu mel ni waxtu ma ngay xotti jëm si jeex, ndax 3 waxtu jot na ba tegal 25 simili fii si studio Ndéem si Yàlla. Ba day mel ni bëgg nañ askan wi ñoom itam indi seen contribution ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëriñ Modou, yow xaw ma kan, waaye war nga yëkkati sa téléphone indi sa contribution, ndax itam xam nga la ngay dund foofu. Sëñ Pape Niass itam xam nga la ngay dund foofu, ak ñeneen ñu mel na ñoom. Dama cité tur yooyu rek, waaye am na si ñooñ tey ku leen bëggoon a seeti ci ndox ngay jaar door a dugg seen kër. Am na si ñooñ ku leen la bëggoon a seeti, taxi boo jël boo ne ko barab sàngaa jëm, danaa la du ma dem foofa. Du la taxi lu seer de, waaye dalay wax ne la du ma dem foofa. Nga ne ko ndax la mënoon ndox maa fa ne.
Ndox moo xam ne daaw ba léegi ndox maa ngi fa, daaw jéeg ba léegi am na ci kër yooyu ndox maa ngi fa. Fii booy jub marché Ocass am na ci kër yoo xam ne moom bàyyituñu xel sax dëkk fa ndax ndox ma nam fa mel. Waaye léegi loola ñan ñoo ko war a defar? Xanaa kër yi sax war nañoo mën a dimbali seen borom ba xool naka la ñuy taxawoo bañ dëkk feneen, ñu jël kër yooyu defar ko jox ko ñeneen ñu dëkk ca, wala ñu def ko ay centre commercial su ëllëgee la muy génn mën a duggaat ci biir dëkk bi. Dëkk bi nag kilifteef moo fiy dox ba tax ñu bëri ñaari boo waxee ñu naan kii dafa xamadi, kii dafa réew. Déedéet, du question xamadi, du question réew, waaye dañuy wax ngir bëgg suñu dëkk, ngir bëgg suñu réew. Lii ñuy danoo si nii day su fekkoon ne xalifa général des mourides yëg na ko, wallaahi la xasim saafara na bu yàgg. Waaye bu génnee xaalis joxe ñu ne ña ngi koy defar dem nëpp nëppal, ñoo ne ko Mbàkke defar nañ ko itam, defar nañ ko rek. Am na ci lool dañoo war a taxaw fexe mu jag. Marché Ocass gii boo fay dugg soo romboo canal bi nekk Kër Ñang, booy duggee côté boobu laa wax de, oto yi fañ daa taxaw ci biir marché kenn xamul kañ lañ nga ci taxaw ci biir marché bi. Te loola mbedd la moo xam ne ni am na canal bu fa ne, canal boobu ndax jotutoon ñu xëcc beneen canal mu dugg ci biir marché ba ba ci buntu marché ba fa ndox mi taa yëpp, ñu defal ko benn canal bu mag boo xam ne ni ndox mi foofa la jaar di dugg. Waa ndax sax yéen borom saret yi taxaw foofa ak borom oto yi, canal booba gannaaw defar nañ ko ba pare nag yéen ngeen jéem a xool nu defee seen fukk fukk ak seen juróom juróom, fexe ba la wër canal ba yëpp ngeen defar ko ba ndox ma fay taa mën de wàcc si foofa, ak yéen borom place yu mag yi ak feneen fu mel noonu. Xoolal boo demee ba ca côté kër sëñ Mouhamadou, sëñ Mouhamadou Baara ga, sëñ Baara, tëli boobu jëm fa oto yi fële di taxaw, nu mu tudd waay, oto yi gédé yi fi ñu taxawee, tëli boobu xoola bañ ko xàllee ba léegi ma nga taxawandi, te boobaak léegi fi ñu toll nii ña fay jaar sax dañu am jafe-jafe. Kon jot na yooyu ñu xaal ñu xaw si fexe may fi ñu war dem ñu danoo si ko fexe ñu defar ko. Te maa ngi ñaan li lay war sol yi foofu laay daanalee ndax waxtu bi day mel ni mat na. Mu mel ni war nañu di audit ñi ñuy jox suñu xaalis, ñuy defar ay télé, ñuy defar ay yoon, ñuy defar ay canal. Suñ noppee ñu andi budget bi ni lii ak lii lañ ci financé, andi ñu ay facture ñu xam suñu réew mi léegi fa mu jëm. Man ëllëg suñuy sët laa gën a yërëm ci ñun ñii fiñ toll, ndax bu fekkee ne réew mi dem nañ ba toll foo xam ne nii kuñ dénk dara nu la neex nga ci doxee te kenn du la wax dara, ah réew moom a jar na seetaat de. Réew mi nag yàqu lenn ci jikko yi, lenn ci jikko yi ñoo yàqu. Am na ci sëriñ soo xam ne instant yi moom am nañ kersa di wax ndax dañoo wax ba sonn, dañoo jëf ba sonn, waaye la ñuy jëf ak la ñuy wax day mel ni gisuñu résultat. Am na ci ñooñu itam ci askan wi dañoo wax ba sonn, waaye nag la ñu war a wax nañ ko wax, la ñu war a jëf nañ ko jëf. Mbokk yi, seen émission kàggu tey lii la indi woon. Mu mel ni am na ko yëglu, ñu ànd ak moom ci 88 628 19 05. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar bu baax, alhamdulilah.
Waa kay, nax na ko Salika.
Maa ngi rafetlu émission bi baax a baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf ku baax.
Di am benn contribution boo xam ne dinañ ko joxe ci war may dëkk boobu ngay joxe aju ci liggéey bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mu mel ni jamonoy passé teewlu naan waa Reeteet ci Touba Fall FM. Ñuy kaas lu mel noonu, nga xam ne ñoom seen liggéey ci dëkk bi mooy sëriñ leen a sant ñuy xool yàqu di ko signalé ñu ko defar. Waaye mel ni seen kàddu nu ñu expliqué mooy ña war a defar déggoowuñ ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaye nag ñun ci suñu xam-xamu bopp jàpp nan Touba li fiy daayira ak li fiy asas lépp lépp lépp. Asas bu nekk ci koñom wala daayira bu nekk ci koñom bu jàppoon ne fii moo ko war a defar, mu yëkkati keesam defar ko, dina ci am solo lool, ndax sëñ bi liñ koy yëg ci dëkk bi la koy defar.
Wallaahi.
Te boo xoolee da nga gis ab daayira wala asas mu taxawal bis, maanaam la ñuy wax cant, dépassé ci ay 200 000 wala 150.
Ndeysaan, rëcc na waaye tolloo na fu am solo. Wallaahi, tolloo na fu am solo. Gis nga képp kuy doomi dëkk bi wala nga ne ci dëkk bi te defar dëkk bi, Baol Média FM ubbil na la ay buntum incha allah. 67 177 43 70, ku si jaar da nga mën a jot ñi nga xam ne ñoo diri si liggéey bi, ñu xool nu ñu yaatale loolu. Wala 76 496 17 77, 76 496 17 77, ku jaar foofu da nga mën a jot ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllum liggéey bi, ñu xool naka la ñuy yaatale liggéey bi incha allah rabbi. Dafa wax lu am solo ndax Daayira yi ndeysaan yëkkati xaalis bu bëri. 88 la 628 19 05. Asalaamaaleykum. Ah, mbokk moom rëcc na, waaye ñu ngi koy bàyyeendi war xel ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dëkk bi bu ñu fee wax, bu ñu neexoon tey ñu ne nañ noppi def na ñëpp, waaye bu ñëpp bu ñu noppi def na ñëpp rek ñu yem ak ñëpp. Am nañu jóg di defar, fañ jógee di defar, ñun tam nañ ànd ak ñoom foofa di defar. Mbokk mi xam naa ñu ngi koy bàyyi xel, doon na indi contribution bu am solo ci daayira yi. Wax na dëgg, da nga gis daayira yoo xam ne nii ren ba déwén dañuy dajale xaalis, lu ñu dajale gaare seen biis ne dañuy siyaara ji, bu ñu ñëwee tànt ci koñ bi di cant, te fa ñu tànt boo doxee tuuti yaa ngi tàbbi ci biiram ndox, soo doxee tuuti yaa ngi gis kër yoo xam ne buñ ndékkee duñu añ, buñu añee duñu reer. Gis nga Touba woo ñoo yem rek ci ne dañuy defar dëkk bi, waaye war nañ ko defar ba ñene ci dëkk bi sax nekk ay miskin, ñu fexe ba am ay centre commercial yoo xam ne nii ñoom itam dañ leen a former, ñu dugg si di daan seen doole. Su ko defee la nga xam ne nii mi ngi ci biir dëkk bi man di defaraat dëkk bi. Est-ce que dégg ngeen fi may waxee? Am na ci millions yoo xam ne nii maanaam dafa nekk noonu rek, ñañ ko mayoon gisatuñ leen, déggatuñ leen, xamuñ ci lañ ne. Comme Touba ci boppam dafa am nu muy doxee, am na ñu jiite dëkk bi, am na ñu taxaw ngir dëkk bi jag, ñooñu nañ jël pàkk yooya jox leen ñuy defar ko ba mu baax, taxawal ko ay centre commercial, ñu yéer ko di ko luywaat, loola mën di génnaat duggaat ci biir dëkk bi. Su ko defee te ñi nga xam ne nii ay néew ji doole la, ñoom itam ñu mën a am ci luñ jàpp ba dëkk bi gën a jag. Mbokk yi, daaw daaw jéeg, maanaam xoolal 5 ans ci gannaaw wala 10 ans ci gannaaw, jumaa yi Touba ji xoolal na melo ak léegi, soo fa duggee macha Allah. Léegi nag na jumaa yi Touba xar kanam ba amee changement ci wàllu technologie, wàllum yu bëri, noonu la itam dëkk bi waree amee changement. Waaw, ndax dañuy yem rek ne dëkk bi ko war defal, wala ñun ay taalibe lañ ci dëkk bi waruñoo wax, nañ bàyyi kilifa yi wax. Dafa am ci kilifa yoo xam ne taalibe yi ñoo leen war a waxal. Am na ci kilifa yoo xam ne ñoom ñoo war a jël jóg sol seen daal la dem xoole la ñuy wax mooy lan ak ban yoon la ñu war a mën a jaar ba taxaw ci. Am na ci kilifa yoo xam ne nii kilifa lenn ci kilifa yi dañ leen a rus. Waaw, am na ci kilifa yoo xam ne nii lenn ci kilifa yi dañ leen a rus, maanaam dañu xam ne mbir mi jaarut yoon, waaye nag ñoom rus nañoo dem ci kilifa googu naan ko lii ak lii kat jaarut yoon, su ma sañoon ñu doxee ko nii ak nii, ndax ñoom bëgguñ ñu leen di dégg ci yenn wax yi. Kon nag il faut kilifa yooyu itam ñu leen di sóoraale. Exemple ku ci mel ni Serigne Cheikh Mbacke, soo demoon naan ko dëkk bi léegi lii itam di ko jàmbat, moom day yëkkati am koom-koom jox la, waaye du la wax ne an la ma la joxoon noo ci def, donte ku am fulla la, ku ko mën a lijjanti la. Waaye loola day fekk ne ñay defar, ñay joytu, ña ngay defar. Dëkk bi da ngay jaar ci foo xam ne ni yow su la neexee nga ne sama yoon nekku fa, waaye sa yaram day daw. Ndax lan? Da ngay xam ne fii ay jullit xàqan ñoo fi dëkk, ay taalibi piir ñoo fi dëkk, waaye nag seen loxo jotul seen gannaaw bañ mën a defar fii. Waaye am na ci ñooñ seen loxo jote na seen gannaaw, te Yàlla xam na ne am na si ñooñ laa wax de, am na si ñooñ yëkkati 200 000 wala 500 000 wala 1 million may jigéen moo leen gënal fuuf defar mbedd may yàqu. Waxuma ne may jigéen xaalis baaxul, déedéet, baax na, waaye dafa am lu ko gën. Bu fekkee jigéen ja nga may ngir soxnaa tax, macha Allah, baax na, waaye nag jigéen ña nga xam ne ni wala yasibillah. Kon nañ fexe dëkk bi jag. Lay jagal dëkk bi mooy ñun ñoo ciy taxaw dëkk bi mën a jag. Màggal gi ba mu jàllee ba léegi taw na fi ay taw, taw yooyu gis nga li ñuy wax nii, Yàlla xam na ne bari na ñoo xam ne tey boo leen laajoo xalaat, buñ la joxee seen xalaat rek suñ ko appliqué dëkk bi jag. Ci misaal, ak nga ne ñaari pono kat ndox nga fay taa, ba taxoon na lenn ci askan wi génn di xeex, ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ ci ndox mu fa taa di dugg seen kër yi, ñii ne du fi amee, ñii ne dana fi amee, ba juróom ci askan wa gaañu am ci ay gaañu gaañu. Kon foofa bu ñu fa sampoon benn canal, xëcc fa tuyau bu mag bu am doole, mu jaar ci ñaari pënu, continuer foofu jël ndox, continuer kër ñang, jël ndox ma nekk ci côté kër Bassi, continuer waat foofu ci kanam, bala nga boo romb pencam kër ñang tuuti am na ndox mu fay taar, nga xam ne ci depuis nawet ba léegi oto jaaru fa, saret jaaru fa, continuer noonu dugg ci miir ndox ma, foofu yëpp nga def ko ay canal.
Ndox mu ñëw du fa taxaw, day continuer. Su boobaa nag képp ku jóg ngir bëgg dem foo mëntu dem, aw demin dana gaaw. Te am réew nag balaa mën a dox, balaa mën a jag, il faut mu am ay yoon yu dox. Day mel ni foofu laay tegge ne sama baaraam, jégg lu baax. Xam naa ëllëg dana ñëw nag ci yokk ak maa tay gi. Déet, duñ bàyyi de. Mbàkki Tuubaa yi war nañ cee wax, xëy xëy dem waxtaan ak ñañ war a waxtaan ba ñu yokk paas bi, fu waay wàcc franc. Te bu màggal gi ñëwee wala événement ñëw, ñu ne garage la ñuy yem, foo waay wàcc 200, nga wàcc garage, ñu continuer waat ni marché Ocass, foo waay wàcc 200. Nga jógee Mbàkki gi Tuubaa gi marché Ocass nga fay 400 francs, te waroon a fay 100 francs dem, waroon a fay 100 francs dem, bañ naan oto yi waruñoo yem marché waaye jumaa ji lañu war a yem. Te yow Mbàkki Tuubaa boo ne ci jumaa ji laa jëm, marché laa yem, te doo ci man dara. Ana ñi leen di contrôler? Yooyu war nañ cee wax. Incha allah rabbi danañ teg fii safaru Mbàkki Tuubaa, teg fii seen dirigeant yi, teg fii client yi. Client yi fi ñu toll nii lijjanteetuñ dara. Naka la ñuy lijjanti mooy naa fexe ba dem, man juróom yañ may yokkal ak 20 yi jërut kaas, day tardé sama temps. Ñun léegi loolu mooy suñu problème ñun. L'essentiel na nga duggee Mbàkki gii wàcc tabi fay 100 francs. Yow kii duggee table ceeb ji wàcc rond point bi 100 francs, ki duggee rond point bii wàcc arrondissement gii 100 francs lay fay. Soxre lu ma ne ko yéene naa lu ko raw, waaye nañ teg mbir mi ci yoon, nañ teg mbir mi ci yoon, parce que am na ci ñooñu ay miskin lañ, mënuñ. L'essentiel ne ko war a dem jumaa ji ñëw wala war a dem marché Ocass ñëw fay 200 francs, nga fayloo ko 400 francs, aller retour 800 francs. Naam dëgg la, d'accord naa bu màggal gi ñëwee ngir embouteillage, ngir teggi ba ngeen di teggi, ngeen yokk paas ya, waaye nag yokk gi bu mu ëpp dayo. Ndax yokk gi fan la tego mooy que ne ñoom embouteillage bi am moo leen di téye ba duñ mën a dem. D'accord naa foofu ngeen yokk paas yi ak teggi bu sori ba ngeen di teggi, waaye nag bu mu tax ngeen ne garage la ñuy yem. Soo demee ba àgg garage nga taxaw ne wàcc leen, garage sa ngi nii, ñëpp wàcc, nga yebaat ñeneen ni marché Ocass. Lu ne ngay dégg ci dëkk bi, te loolu lépp mu mel ni ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi amuñ ku leen kaasal, wala ña leen war a kaasal gënuñ wax. Baol Média FM kàddu askan yooyu ak yeneen yu ci mel, incha allah rabbi dana waaram. Waaye itam kilifa yi nga xam nii nag dañuy nekk ci internet bi di leen saaga, di leen ñàkkee kers, ñoom itam nag war nañ leen défendre. Ndax koo gis muy wax, lan moo tax muy wax, ban fit la tax muy wax, ñoom itam incha allah rabbi war na leen défendre. Ndax Yàlla sama borom subhanahu wa taala moo tànn kilifa yi teg leen ci kaw ba pare am ñoo xam ne tekkiwuñ dara, nekk ci internet bi guddi bëccëg, lu leen neex ñu yekk suñ kilifa yi. Waaye léegi ëllëg fan la réew mi jëm? Ah, yooyu daal ak yeneen yu ni mel, incha allah rabbi danañ ko waxtaanee fii ci Baol Média FM ci émission Kàggu. Ñoo ngi jaajëfal baax mboolem techniciens yi nga xam ne ñoo leen jàppale ci wàllum liggéey bi, waaye itam di sant ak a gërëm Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Bisri mi nga xam ne nii moom la ñu seqaloon première partie bi, ñu doon waxtaanee ndam la nga xam ne nii lislaam am na ko, waaye soxna Ndate Cissé mi nga xam ne nii moo ko fi indi ci ndimbalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye itam ak jàppandalam ci sëriñ daara ba. Waxtaan nañu itam ci sëriñ daara yi, fàtte gi nga xam ne nii dañ leen di fàtte, buñ defaree ba mu baax jox leen, buñ defaree ba mu baax jox askan wi, ñu produit jël, dañuy fàtte ña defar, ña produit dañ leen fàtte. Kon day mel ni ñiy consommer rek la ñu xam. Soxna Ndate Cissé am na sëñ daara boo ko jàngal, sëñ daara boobu am na ñeneen ñu ko jàngal, ñooñu ak ñeneen mel yépp tey ñoom laa jagleel émission bi nga xam ne mooy Kàggu, ñoom laa ko jox. Kon kullu kuy sëñ daara, sëñ daara bay jàngal 1000 dong ak sëñ daara bay jàngal ñaari dong, ñoom ñëpp laa boole émission bi, jël leen yéenay borom émission Kàggu. Tey yéen la baax émission bi, ndax doon nañu waxtaane lu jëm ci wàllum daara ak la caaju, di waxtaane lu jëm ci wàllum dëkk bu sell bi di Touba ak la caaju. Incha allah rabbi émission Kàggu ëllëg dana gën a yaatal jotaay yi. Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam naa tey moom la ñu waroon a feggool, waaye nag nekk ci ay yitte rek moo tax lépp sotti ci ak def ci la. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di santaat ak gërëm Mouhamadou Diop Thiat, di sàkku ngeen dolli koo ñaanal bu baax Yàlla sama borom subhanahu wa taala doole koo téel boppam, doole koo kartanal boppam, doole koo dooleel ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort, waaye boole ko mboolem personnel bi nga xam ne ni ñooy liggéey ci Baol Média FM. Mbokk yi, kàddu yi xañ na patat xaw na diis, waaye lépp rek luy defar lañ ci jublu, bëgguñ ci lenn lu yàq. Wallahi bis bu defaroo rek ngeen xam ne luy defar rek lañ ci jublu woon. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nag dafa wax ne nit ki booy defar, wala moom si jëmmam sax buy defar, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day mel ni ku yàq, waaye saa yu noppee ñoo xam ne Defar ga am na solo, day defar rek. Kon macha Allah, ñoo ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp, tey jéggal ñëpp. Seen mbokk doon seen xarit Seydina Ousmane Sorong, taalibe Serigne Saliou Mbacké, ci émission Kàggu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina. Ba suba ci heure bi, même heure, même fréquence, ñu àndaat ak yéen ci yeneen waxtaan, incha Allah. Su aajoo sax ñu indi waxtaan wi, continuer ko ngir mbokk yi nga xam ne nii nag bëggoon nañu ànd ak ñun ci émission bi te jotuñoo jekk, su boobaa fekk ñu jekk. Waaye li ci mënta am, di leen bàyyi xel Baol Média FM 88.5, dee leen indi seen i publicité, dee leen indi seen i communiqué, ñu ci ànd ak yéen di ko yaatal. Baol Média FM 88.5, waaye Baol Média ci YouTube ba, Baol Média ci Facebook, Baol Média ci application yi, Tina rajo ak Sénégal rajo, yooyu yëpp Baol Média FM ma ngi fay jàll. Kon dee leen ko bàyyi xel, di fi indi seen i produit, ñu ci ànd ak yéen, rawat na jataay yu mel nii ba nit ñi gën a mën a xam émission bi. Saruur bi seerul, loo am lu mu néew néew da ngay dugg. Kon nag borom kër gi def na ci xewal itam, fexe leen di indi seen i produit, incha Allah rabbi, ñu leen koy yaatalal ba mu gën a yaatu. Loolu xam ngeen ne bokk na ci li doxal ab rajo. Su ko neexoon tey mu def saruur bu soxor, loo yor ci xaalis boo duggee ñu lekk nga door agsi. Waaye déedéet, moom loolu fekk ko ci, dafa xam ne kàddu askan wi la, am na ci loolu sañu ko. Kon nii rek la mën a doxee. Gàcce nga la Mouhamadou Thiat, sant la, gërëm la, jaajëfal la, ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala musal la kem ni mbaam muccee ci yàpp tabaski. Waaye ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala sàmm la, aar la boppam. Kem ni nga xamee ni daal noonu la téye asamaan ba asamaan daanuwut, Yàlla na la téye lee boppam ba am noon di mën ci yow dara. Képp ku lay jéemal, Yàlla nañu am pexe mujj sotti ci kawam. Waaw, pexem noon baaxul. Waaw, baaxul. Donte nag day tax a am jom, waaye baaxul, ndax ay pexem saa yu sottee rek nit ki la mu bëgg du ko am. Kon ñaanal leen ma bu baax Mouhamadou Diop Thiat, Yàlla sama borom subhanahu wa taala dolli ko sàmm, dolli ko aar, dolli ko musal ci lépp loo xam ne lu yàq la. Ñu ngi koy ñaanal baax ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoom itam ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, sant leen baax, gërëm leen. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا واقض حوائجنا يا واسع.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا واقض حوائجنا يا واسع الرحم.
آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى.